Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid barai. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal bu baax ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya, Yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw, Yàlla na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi sunu jëwriñu bopp, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Fall bi, moom it di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, fu ci waaye mën a nekk rek, ñoo ngi lay siyaar, di ko tàmbalee ci équipe matinale bi nga xam ni ñooy ubbi jotaay bi saa su nekk. Ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare it soxna Ndeye Maguette Fall moom Serigne Modou Fallou Fall mi nga xam ni moo ci toftalu 100% xiin. Waaye noonu lañ siyaare bu baax tam sëñ Bàcc Masamba ci jërëjëf Bamba ji. Di siyaare bu baax it mboolem waa Salimto gépp, waaye di beral siyaar waa xidmatu Cheikhul Xadim, di ko tàmbalee sëñ Abdul Ahad Diop mi nga xam ni moom la ñuy àndal altine bu jot, moom Serigne Mbacke Bousso, waaye sëñ Abdul Ahad Diop moom Serigne Saliou Mbacke, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice ak waa ngoon gi nga xam ni ñoo fi ñëw, ñoom sëñ Ibrahima Khalil ak gaa yu baax yi waa dab dabal, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm ci barki Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahat maa ngi lay siyaare.
Mbàkke, Ñu ngi koy delloo wér.
Waa sëñ Laat, sa weex bii tey de moom, tey moom ni nga sañsee moom. Tey da ngaa indi Mbaay Faal, Mbaay Faal nga indi, Mbaay Faal daal.
Ah, lu ciy Baay Faal gi?
Mooy noir blanc bi.
Ah.
Maanaam xaftaan bi nga sol mu weex lool, nga teg ci kol gu ñuul.
Ah.
Waaw, fi ne da ngaa indi da ngaa
Man de damay gis murid yi di ko def rek mooy toppandoo.
Yow de bu dee
Loolee sëñ Tuubaa di tere ca Mawaahibul Xuddus.
Waaw.
Moo ma dal.
Maa ngi dégg sëñ Ablaye di la tooñ naan la la grand Soufiane.
Waaw.
Ba bañal wala bëgg nga Soufiyanke.
Sufiyanke de moom a gën a lépp, waaye da dul, xam naa dul mën a nekk moo tax. Ah, mbaat daa metti di.
Ma ni Soufiyanke daa métti de.
Waaw, metti gee laa ciy daw, waaye moom a gën a lépp.
Ah.
Xam naa bu ma ko Yàlla mënee defal ci beneen côté bi.
Ban côté? Ci ban côté?
Bu dee am na feneen fu ko Yàlla mën a jaarale daal, ba tamponeel ma ko ci bokkut ak ñu koy jëf, lu bokkut ak fonction bi.
Soufiyanke de damaa gis ñu koy jëf ñëpp daal. Daa métti lool, maanaam ay lekk doo ko, doo lekk, doo nelaw.
Dëgg la de.
Te man si laat ñaar yooyu moom.
Mbaa du di.
Yàlla dama cee nattu de.
Lekk ak nelaw de daa bokk ci nit.
Ñaar yooyu bëgg naa ko lool.
Daa bokk ci nit de.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Daa bokk ci nit de, surtout nelaw.
Waaw.
Nelaw moom ku ko lebal di nga ko fay.
Sëñ Ablaye gën la wutal beneen tur rek.
Mu seetal ma beneen tur xanaa.
Waaw, mi ngi ñuy dégg, xam naa.
La sufu yanke.
Bala ñuy tàmbali tuuti dana ma message wala ma message la beneen tur wi rek, waaye Sofiane ko moom daa bitti lool.
Mbaadu daa tardi. Sufu yanke di xaw naa tar moom.
Xaw naa tar de. Na nga def nuyool.
Ma nuyoo.
Waaw, dama laa namoon lool nag sama waay.
Bilaay maa la gën a namm, Yàlla xam na ko.
Yow moom yenn saa damay toog ba mu yàgg daal.
Maa la gën a namm de, sëñ Cheikh.
Ma ne man teemaa jóg dem xabbaan rek bett sëñ Laat.
Loolu de moom soo ko defee.
Ah.
La sëñ Modou Moustapha waxoon ca Taïf ba mu ko sancee.
Ah.
Ni fii de moom ku ma fekk ma faj sa aajo.
Nga ni.
Ndax Taïf daa sori woon, naqaree dem, xaw a mel ni lu sori yooyu ba mu koy doog a sanc.
Nga dëgg de. Te sëñ Laat man fi ne
Te daa xawoon a kiimaane am ay affaire ak ay jaan ak ay yooyu, ay ndegment ak yooyu la amoon.
Ëpp naa def de.
Yenn saa yi daara ji di lakk ak xeet yooyu yëpp. Waaw, yooyu nag sëñ Modou Moustapha wax ne ah, fi may liggéeyale sama borom ci Taïf de moom, ku góorgóorlu ba fekk ma fi, danaa faj sa aajo.
Ah.
Man nag xam naa mënumaa wax directement danaa faj sa aajo, waaye dinaa ñaan borom bi mu faj sa aajo.
Wuyu ma.
Ku ma fekk xabaan.
Xanaa ko mën koo bëgg a faj aajoom, waaye koo bëgg a faj aajoom li di nga ko faj.
Dinaa ñaan borom bi mu faj sa aajo.
Ah, kon de dinaa jaayante ba fekk la xabaan.
Ndax Aw ma sañ-sañ ci borom bi bu mën a tax ma jël ca dara di faj aajoy jaam ñi. Xanaa ma taxaw ci buntam di ko dungure rek.
Kay. An kay.
Di ko dunguru rek, di ko dunguru rek sama kem kattan.
Yow daal dinaa jaayante ba ñëw fa kon.
Waaw, loolu de moom sëñ Cheikh moom leneen la moom.
Ah, kon de Yàlla na ma Yàlla dimbali daal.
Fu ma nit mën a fekk baax na, waaye ku ma fekk xabaan nag moom.
Moo la gënal fépp.
Waaw, moom gën a fépp de. Loo gis ma gàddu ko sama loxo bañ ni moo ko moom.
Ah.
Falaa ko yóbbu.
Ah.
Waaw, Abdoulaye Diop alxabaani.
Alxabani.
Waaw.
Cey, li may ñaan sëñ Tuubaa daal, mu bett la xéewal yu baree baree bari.
Amin, amin.
Ba nga def fa makkaan moo xam ni daal.
Waaw, loolu de moom maa ngi koy bëgg te di te dox jëm ca.
Wala ay Wala ay makkaan, maanaam makkaan goo xam ni sa makkaanu bopp la. Waaye xam naa li ci sa xol bi moom, daaree alxuraan bokk na ci.
Waaw, loolu moom sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Li ma njëkk a am moom laa koy def, daaray alxuraan laa koy Waaw, door na door.
Yàlla na ko Yàlla def. Door, waaw.
Waaw, door.
Waaw.
Waaw, dox jëm ci daal.
Dox jëm ci, waaw, maanaam door nga ko daal.
Waaw, door naa ko.
Ok, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin, bak Cheikh Saliou.
Ay ca bismillah.
Waaw kay, waaw, mu mel ni sëñ Cheikh, maa ngi nuyu mbokk yëpp. Di leen gërëm, di leen sant ci taxawaayu rafet yi nga xam ne am nañ ko waxtu wu ne.
Waaw, ndeysaan.
Muy auditeurs yi ak auditrices yi. Di ñaan Yàlla suñ borom mi nga xam ne dafa ko dindi ci loxoom la ne, mu xool ci baaxub sëñ Touba Xaadim Rasul, defal ñu tawfeex zahir ak baatin.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Di nuyu sëriñ Ahmadou Mbacke yu fay.
Al Mbakki yu fay, waaw.
Al Mbakki, di ko ñaanal suñ borom dëgg doole dëgëral taxawaayam bu baax.
Amiin.
Barke Cheikh Saliou Mbacke.
Amiin.
Naka noonu la ñuy ñaanal sëriñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi, mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ. Te muy jëwriñ joo xam ne mat na jëwriñ sëkk daal. Mat na jëwriñ sëkk.
Loolu de moom boo ko waatee wàcc.
Waaw, mat na jëwriñ sëkk. Bi si des sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama
Di nuyu bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di xëy ak di gont. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, waa King FM 98.7. Di nuyu auditeurs yi te di leen safoo bu baax a baax.
Ndeysaan.
Xam naa di la jébbalaat kàddu gi ba nga ñëw, sëñ Cheikh, incha allah.
Am na sa xarit boo xam ne xam naa sa soppee la moom nekk fii. Soxna May ni mu la bëggee.
Waaw, soxna May de moom ndeysaan.
Maa gis bu la gisee day moom day gaaw.
Moom kay kéemaan la.
Ñëw ci yow rek saafonte.
Moom soxna May kay moom kéemaan la moom. Moom geneen kéemaan a ngi ci moom.
Ndeysaan.
Xanaa di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex.
Amin.
Yàlla gën kaa booleeg borom këram.
Amin.
Yàlla gën a sàmm njabootam.
Amin.
Bu baax a baax a baax.
Amin waay.
Waaw, xam naa bëgg gi de moom daf may dimbale rek takk si man laxasaay.
Waaw, moom Waxtaan wi la sopp
Ndax man bu ma nit ne dama laa bëgg. mooy teg nga ma sars bu mag a mag a mag, ndax damay xam ne sañatumaa def dara lu wuuteeg rek.
Ndeysaan.
Bëgg ko suñu borom gi xanaa sama kem kàttan.
Moom War nga leen a yedd moom Ndeye Maguette Fall.
Donte nii nag mooy loolu.
Waaw, ngir ñu jox ma cër.
Waaw, surtout Ndeye Maguette Fall moom xam naa jox na la cër waaye.
Defe nga ko.
Jox nañ la cër, yow dañ lay safoo moo tax.
Ah, sëñ Laat, ñii liñ ma yàq, gis nga liñ ma yàq sànq sa kanam.
Waaw, gis naa yenn yàq yi, yenn yàq yi de.
Waaye yenn yàq yi.
Waaye dañ lay safoo moo tax.
Ah, tubarkalla.
Dañ lay safoo de.
Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Yow yaay seen góor moo tax.
Ah, ñoom de xam naa ne.
Buñ la gisee damay gis ne dañuy ubbeeku.
Bu doon saa buñ ma yàkkee musiba Bu doon saa buñ ma yàkkee musiba daal.
seen stress day deñ.
Ut 10 mètre jasineer ni ma ñoo ko tuubee lii.
Waaw, dina ci am solo xanaa.
Ah, tubarkalla. Ay, xool ma rek nii.
Ablaye mi ngi ñuy dégg, xam naa dana waxtaan ak ñoom, yedd leen.
Après dinañ waxtaan ci loolu ñoom seen biir. Il faut ñu def ci réunion boo xamante ni pour ñu xool nan la ñuy indee jeesneer bi.
Incha Allah, loolu dinaa ci bég lool.
Mun cee ñàkk kay.
Ndeysaan, ma nga noonu sëñ Abdou Lahat, ñoo ngi amaan mbégte lool di jàkkaarloog yow sa jëmm ju tedd ji nga xam ne wax dëgg Yàlla, niñ ko waxee ci tàmbali bi rek, dañ lay safoo.
Dëgg la.
Xam naa ne lépp lu ñu lay safoo ñu nit ñi ñuy déglu ñoo ko ëpp.
Billaay.
Waaye ñoo ngi siyaar bu baax sunu baay yi nga xam ne ndeysaan duñu bëgg émission bi lool.
Surtout.
Waaw, Baye Ibrahima Thiam lañ ci jiital. Baye Cendo.
Mooy borom café gi.
Waaw.
Baye Ibrahima Thiam borom café gi.
Moo fi indi café gu bari gi rek. Baye Cendo. Ak Waaw, ak Baye Bara Fall.
Baye Cendo.
Parcelle. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ndeysaan.
Ak sëñ Mor Seck ak sëñ Fallou Guèye sa ndijaay.
Waaw, sama nijaay ci HLM.
Waaw, ma ngoog, ñoo ngi koy siyaar bu baax. Waaye sama papay baay bopp suñu Seynou Samb.
Waaw.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñëpp, sëñ Bàcc Gee Kasoor. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëñ Laat nag, tey nga indi thème boo xam ni, xam nga man samay arab daa xóotul, man dama déggul arab sax ba muy xóot ak a ñàkk xóot.
Sëñ Cheikh ak a baax.
Waaye yenn saa da nga may wax thème boo xam ni boo ko waxee rek automatiquement bu moom jàpp gi sax dama koy dal, moom du ma ko mën a jàpp. Waaye thème bii nga indi tey di thème boo xam ni wax dëgg Yàlla, xam naa ni gaa yi soxla nañ ko ci jamono jii nga ko indee. Muy nan la sax, a shahadatu Wa tawxiid.
wa tawxiid.
Di loo xam ni xam naa ni boo ko faram-fàccee, ndax ni nga ma ko faram-fàccelee ci wolof, bi nga ko waxee rek dama ciy bég lool, ndax xam naa ni bari na ñoo xam ni yàkkamti woon nañ loolu.
Ndeysaan.
Ndax rajo bii day rajo boo xam ni ñi koy topp ngir bëgg cee gindikoo ak bëgg cee defaroo dafa bari.
Ndeysaan.
Kon boo leen indilee xeetu thème yooyu, da nga leen di dimbali. Muy sama classe gi nga xam ni daanaka saa su nekk dañuy wettali ko rajo bi ak it di fi sàkkoo lu baax. Te bari na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, saa su ne ñu nit wax ma ko ni ma day ci seen rajo laa xàmmee nangam.
Ndeysaan.
Ci seen rajo laa jàngee nangam. Ci seen émission bi laa mënee nangam.
Ndeysaan.
Xam nga yooyu suñ la Waa, day lu ama am solo loo xam ni sas la ci yéen, waaye itam tawféex la ci ñi nga xam ni ñooy teewlu.
Loolu de sas la. Dëgg la.
Moo tax thème yu am solo yi nga xam ni moom ngeen di def, muy yow ak sëñ Maxtaar ak sëñ Baye Modou ak sëñ Cheikh Sey Assiro ak sëñ Modou Gueye, dafa am solo daal.
Ndax Yàlla.
Waaw, ak ñi nga xam ne dañ fiy jaar, ku ci mel ni sëñ Mor Ndiaye ak ñu bari na daal ñu fiy jaar. Yooyu dafa am solo.
Dëgg la.
Moo tax saa boo indee thème, man maa ci njëkk a bëgg, man mi nga xam ni maa koy ànd ak yow.
Ndax Yàlla.
Ndax danaa ci jàngee loo xam ni dana ma dimbali.
Ndax Yàlla.
Rawatina ñi nga xam ni it ñoo koy teewlu. Bu ko defee kon ñu tàmbali rek, ñu dugg ci waxtaan wi incha Allah.
Waa kay, bismillahi rahmaani rahim, barke Cheikh Saliou Mbacke. Sëñ Cheikh Xam nga doomu aadama bu jëlee kàddoom di wax, Yàlla day yebal ay malaaka yu bokkut ak raqib ak atiit ngir ñu ñëw seede wax ji.
Mbacke.
Su ko defee loola, buñ ko yóbboo bis ba bu taxawee di bisu pénc ba, suñ boroom dina la laaj ni la barab sàngam nekk fa woon, ñu ne nga ne axa kay. Mu ne ndax yaa waxoon nangam? Maanaam suñ boroom du la wax loo waxoon de, danaa la ndax yaa waxoon nangam ak nangam ak nangam, ngay nangu ni maa ko wax.
Nga ni
Bu dee lu rafet la,
waaw,
dina la bégloo. Bu dee du ñaaw la, du la bégloo. Te lu mu ci mën a doon, buur bi dina jëfandikoo coobareem. Waaw, ndax moom dara tënk ko lu dul coobareem.
Moom Yàlla.
Waaw.
Nga dëgg de.
Melo yi ñuy tudde xudra.
Xudra.
Waaw.
Al xudratu.
Mooy kattan.
Waaw.
Nekk gi mu nekk ci moom. Xudra maanaa la.
Maanaa la.
Waaw. Maanawi bi mooy xaadir. Maanaam la mu jur mooy borom kattan.
Baatu xudra de damay gis yenn saa ñu bari di ko maanaam booleeg iraada, al xudratu wal iraada.
Waaw, danañ ànd sax.
Waaw.
Waaye bala ñuy ànd, Da ngay indi xudra muy borom, muy kattan ci boppam, kattan.
Mu kattan, waaw, kattan.
Kattan comme ne ci yow.
Waaw.
Xaadir ngay tudd. Mooy boroom kattan.
Xaadir.
Ndax kattan daana ci yow.
Waaw.
Kon kattan gi maanaa la. Maanawiya bi mooy doon gi nga doon boroom, maanaam boroom.
Waaw.
Ak gàtt comme ne ci yow dañ naan la.
Ku gàtt gi xanaa am.
Ngàttaan.
Ngàttaan.
Ndaama gi.
Ndaamali, waaw, ndaamali.
Ku njool ne ci yow ñu ni la.
Njool mi.
Waaw, loolu nga xamante ni noonu la nit di defee loolu.
Waaw.
Léegi borom bi amul ard, ndax loolu ard la, waaye lii moom xudra la am. Léegi xudra xaadir mooy doon li nga xam ne moom lañ koy tudde bu boobaa. Léegi nag dafay méngoog li ñuy tuddee iraada. Iraada gi li suñ borom def.
Waaw.
Xaadir la koy defee, kattan la koy defee. Waaye ni mu bëgg mu mel ko, iraada mooy ñëw.
Ndeysaan.
Du xàmmee nga ñaari baat yi?
Maa ngi koy bëgg a xàmme kay.
Dama ne la xudra.
Xudra mooy kattan gi.
Waaw, mooy man gi mu ko mën a def.
Man gi mu ko mën a def.
Waaw.
Waaw.
Léegi iraada bi mooy ni mu bëgg mu mel ko, ni jëf ji bëgg mu mel ko.
Xàmme naa ko léegi bu baax.
Waaw.
Waaw.
Loolu mooy waral ñu leen di boole.
Ndeysaan.
Léegi suñ borom bu defee dara, maanaam bu la defee, bu ma def, bu defee Abdou Lahad mu tuuti.
Waaw.
Xam nga loolu kattan la, am na kattanu def na, defar ma.
Ko, waaw, mu nga tuuti.
Am na kattan def ma, defar na ma, defar na ma. Waaye ban iraada la am ci man? Iraada suñ borom ci man mooy lan, sëñ Cheikh?
Ah, iraada gi xam mooy defar gi mu la defar.
Déedéet, xudra bi la am.
Xudra, ah, xudra gi la am.
Waaw, moom moo tax mu defar ma.
Waaw.
Iraada bi nag.
Ah.
Moom iraada bi mu am ci man mooy naa tuuti.
Ah.
Moom loolu la bëgg ci man.
Waaw. Cey, loolu di sëñ la daa xóot nag. Xam nga loolu di kéemaan la moom.
Waaw. Léegi iraada suñu borom li tax yamut ak iraada keneen, nameelu keneen.
Waaw.
Moom iraadaam day jiitu mujj.
Ah, day jiitu ba noppi mujj.
Waaw, léegi li muy jiitoo mooy lan?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Mooy dafa bëgg a sàkk Abdou Lahad.
Waaw.
Loolu iraada la.
Waaw.
Waaye mu am kartan, kartan gi mooy sàkk, da ko sàkk na ko. Léegi sàkk ko, iraada bi ñëwaat mujj mooy nan laa bëgg mu mel ko. Ndax damaa bëgg mu xees, ndax damaa bëgg mu ndaw, ndax damaa bëgg mu rëy, ndax damaa bëgg mu njool. Loolu mooy iraada bi. Moo tax ñoom ñaar mënuñoo teqali ko. Léegi nag, li waral ma indi loolu pour wax ko ba pare mooy li nga xam ne tey moom lañ bëgg a jël.
Muy tem.
Muy tem. Ñu waxtaane ko ak mbokk taalibe yi. Dafa am, day am solo. Day am solo ñun ñu di ko, ñu yenn saa yi muy am ay waxtaan yoo xamante ni daf koy laaj.
Waaw.
Ndax jamono ji ñu tombeel muy jamono Sëñ Muntaxa.
Waaw.
Nga xam ne day laaj shahada. Ni mu amee mushahada. Mushahada bi bu àndut ak tawhid pour ñu dajji sa pas-pas day yomb. Mushahada mooy li ñu fekkee te man koo seede.
Waaw.
Li ñu fekkee te man koo seede mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, dëgg la.
Ku jamono teg moom fekk nga ko man koo seede.
Waaw.
Nu jamono gën a dox, fekke na ko man koo seede. Ñu ko ñooñu dañ ko fekke man koo seede. Kon jamono ji ñan la, ñan lañ, kan lañ fekke ñun?
Sëñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa. Waaye seede soosu lu koy dëgëral, lan mooy dëgëral seede si? Mooy tawxiid moo koy dëgëral.
Ragal Yàlla. Laa ilaaha.
Ragal Yàlla ci Sëñ Muntaxa, lépp loo koy wax, loo koy waxal wala nga dégg ku koy waxal, ndax noonu la demee waaw wala déet. Naka keneen ku dul Sëñ Muntaxa ku man di doon, na nga xaar ba am ci mushahada, na nga xaar ba fekkee wax ji doog koo dëggal. Ndax nit ñu ci bari, sëñ Cheikh, Saasaa dañuy waxtaane luñ xamul dara, wala ñuy waxtaan ci kuñ xamul dara.
Mbakke. Waaw.
Yaa ngi dégg? Buñ la nee sëñ Cheikh ñàkk sikk, lii ak laa.
Waaw.
Nga wax caa wax a wax wax wax, dafa mel ni yow da ngaa xam sëñ Cheikh ñàkk sikk.
Te fekk
te xamoo si dara si moom. Waxal ko safaan ba, wala nga waxal ko, boo ko waxee loolu lu baax sax moo tane. Ndax bu boobaa nit ñi dinañ ci mën a roye Ay jikko. Te moom bu ko déggee jikko yooyu nga ko waxal lu baax te nekkul ci moom, dina mën a xam ne kat comme ñu ngi may commencé di ma jëwee lu baax, man naa def lu baax.
Naa soppi sama laabu fas.
Ma gis ne tamit mushahada bi, maanaam fekke gi dafa juraat yeneen ay ñaawi jikko. Ñaawi jikko mooy lan? Mooy ay mag ci xeeti théâtre lañ koy defee.
Waaw.
Wala ci xeeti waxante. Lu mel ni émission bi ak émission bële. Kële bu ca juddoo gaaruwaale kële, kële bu ñëwee day jaar ci digg ba bu koy saaga. Xam nga loolu da nga koy gis ci réseaux sociaux yi.
Bu baax.
Te sëñ Cheikh, suñu doom yi ak suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi, ñoom ñooy seetaan réseaux sociaux yi.
Dëgg la de.
Di dégg seen kilifa yi. Ah, te am na ñoo xam ne boroomu tur lañ. Ñuy wax di dagg ay saaga.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Léegi nga wëlbatiku waxaat, yow mi mag mi nga wëlbatiku waxaat peuple bi, ndaw ñi dañ leen war a yar ndax dañoo ñàkk kersa.
Waaw.
Sëñ Cheikh, ñàkk kersa googu fan lañ ko jëlee? Si théâtre lañ koy seetaan.
Dëgg la.
Théâtre yi, ah, ay mag ñoo koy joué. Di ci saagante, di ci wuññante ay awra yu ñaaw, di ci defante loo xamante ni nii ci teewaay nii xale yi buñ wëlbatikoo dañ koy seetaan. Di ci waxtaane loo xam ni xale yi day dugg ci seen bopp. Te xamuñu ni seytaane dafa bari doole. Loolu buñ ko xësee dugal xale bi, bu ko bëgg xësee seytaan dugal ko ci, ñuy dugal ko ci bopp xale. Léegi pour mu bu tiimee leçon di ko jàng, wala ustaas bi bu koy jàngal, wala profam bu koy jàngal, bu gisee dara lu xaw a nduroog loolu ci mu seetaan si théâtre bi rek, da koy bëgg a appliquer ci biir école bi muy jàngee. Ah.
Waaw, ndax fi ne ginnaaw seetaan na ko te muy télé.
Waaw.
Mën naa jàpp ne lii dëgg la.
Moroomam lay àndal.
Waaw, wala mu jàpp ne lii Yàqu, maanaam du lu ñaaw daal, wala du loo xam ni.
di ko essayer. Waaw.
Maanaam lu nu tere la.
Aha.
Waaw.
Waaw. Kon noonu lañ koy jëfandikoo, di ko jëfandikoo ba ci oto yi ñuy dugg, ci tata yi, wala ci yeneen oto yu mën ni doon. Da ngay gis ni nit ki dinay jëfandikoo dara te fekk na moom ku am kersa lay bëgg a doon, waaye loolu moo nekk ci terrain dëkkam ñu di ko jëfandikoo. Kon léegi ñan lañ war a lijjantiwaat? Mooy mag ñi nga xamante ni dañuy defante ak seeni moroom. Moo xam góor buy defanteeg jigéen la, wala jigéen buy defanteeg jigéen la, wala góor buy defanteeg moroomam góor la. Kenn ku nekk di ko wax ne ëpp, di wax ne ëppoo ma làmmiñ. Kenn ku nekk loo xamal sa moroom si lu ñaaw nga génn wax ko. Kenn ku nekk loo xamal sa moroom si lu rafet nga dencal ko ko. Bu ëllëgee boo ko xamalee lu ñaaw nga génneel ko ko. Loolu, sëñ Seex, rafetul, ñaaw na.
Déedéet, rafetul loolu, rafetul.
Ñenn ñi di jël di jaay doole ñenn ñi, jël seen alal te du mujj fenn. Loolu nag mooy waral inqaasaat yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama, ñu war koy waxtaane, ndax dëkk bi li fi nekk bëri na bëri goo xamante ni kuy wax mën nga see wax, kuy bàyyi tamit mën nga see bàyyi. Moo waraloon sëñ Cheikh tey ñu indi unwaan bi di tomb bi ngir ñu bokk man ak yow ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ànd di déglu rajo bi, ñu bokk ko jàngat.
Macha Allah.
Ndax njortu naa ni li war a defar dëkk bi dëgg-dëgg, faaw ñu xool yenn yi nekk ci dëkk bi, ñu jéem koo waxtaane. Mën naa am donte benn nit la jariñ, sëñ Seex, jar na waxtaane.
Dëgg la.
Donte benn nit moo ko dégg jariñoo si, jar na waxtaane.
Dëgg la.
Ala kulli xaal.
Macha Allah.
Moo tax ñun, sëñ Seex, du ñu jëggaane fenn benn borom xam-xam.
Dëgg la.
Ndax ku mën a wax, da ngay wax sa benn borom xam-xam ba nga wóolu, du dëgg?
Rek.
Ah.
Rek.
Voilà. Ginnaaw bu alxuraan jàllee, xaddis jàll, lan moo fa sës? Al ijtima, mooy mbooloom borom xam-xam yi.
Waaw waaw.
Kenn ku ci nekk nag, yow yaay jël leader bi nga wóolu ci xam-xam, nga def ko moom tegtal. Ñenn ñi Ibnu Taymiya, ñenn ñi Alhaj, ñenn ñi Ghazali, ñenn ñi Muhammad al Asqalani. Kenn ku nekk di jéem a wut, ñenn ñi Junaydi, ñenn ñi Shafi, ñenn ñi ku nekk kala kii kala gondi. Ba noppi nag doo yam ci gondi gi mu lay gondi, waaye mën ngaa sax wuuteeg moom xalaat ci yenn principe yi, yenn mabaadi yi.
Waaw.
Léegi nag boo wuuteeg moom xalaat, jël ya gën a ñaaw di ko teg ci yenn der yi, te da ngay dem ba fàtte ni ñii ngay waxal ay jullit lañ. Li ñuy wax mooy ashhadu an laa ilaha illallah. Saa saa nga yëkkati ko gis yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci moroomam goram.
Waaw.
Wala mu teg ko ci kilifa ak diine goo xamante ni la muy xëy di la ko ñaanal ak la muy gontu di la ko ñaanal ci aw yiw, boo ko xamoon doo jël kàddu yu ñaaw yooyu di ko teg.
Dëgg la.
Ngir lan, Serigne Cheikh?
Mbacke.
Yëkkati sa daraja ak suufeel darajaam.
Dëgg la.
Ndax koo xas wala koo maltraité wala koo jànne wala koo nangam, Yow bëgg nga moom darajaam suufe, yow sa daraja yëkkatiku.
Dëgg la.
Nit bu waxee nga ne ko fen nga wala waxoo dëgg te tegoo fa dara, même da nga fay teg dara sax, amal façon boo ko waxee. Donte dafa fen wala dafa nangam wala dafa wax lu dul dëgg, amal façon boo ko waxee ba gindi ko, moo ëpp solo. Moo ëpp solo nga waxee ko façon boo xamante ne ni bëgg koo suufeel la, bëgg koo gàcceel la, bëgg a xaawi suturaam la, te loolu dara àddina jaru ko, Serigne Cheikh.
Walaay jaru ko.
Loolu bu fekkee ne ñun dañoo nangu ne Yàlla sunu borom, yéefar yi amuñu borom, ndax nanguwuñ ne Yàllaay seen borom, te Yàlla mooy borom ñëpp, mooy sunu kilifa, war nañ koy bàyyi xel. Loolu tamit moo ci indi point tawxiid bi. Kon ñaari faram-fàcce yi ñoo am ci li nga xam ne mooy mushahada, ash-shahadatu wa tawxiid.
Macha Allah.
Ala kulli xaal, ñu indi norme yi nga xam ne noonu la ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jàngale, sëñ Cheikh.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Abdou Lahat, wax dëgg Yàlla nii nga ko faram-fàccee lay taayee ko nii, lu ama am solo la. Te it wax dëgg Yàlla, sëñ Laat, man dama yaakaar ne ñun Sénégal waruñu woon sonn ci di indi sax ñooñu ngay tudd ay Ibnu Taymiya ak ay ñooñu. Naam sax ñu baax lañ, te it lañ tegtale lu kii la. Waaye boo amee Sëñ Tuubaa, gis téere yi mu bind, gis li nga xam ne noonu la wesaree xam-xam.
Waa kay. Waaw.
Lu nekk loo xalaat Sëñ Tuubaa bind na ci.
Wallaahi.
Waa léegi nag loolu doo ko jël nga def ko ab dalil.
Waaw.
Bu ko defee nga ci dimbalee.
Bu ko defee nga ciy dimbalee, sëñ Cheikh.
Moo gën.
Loolu moo ëpp solo.
Waaw.
Léegi nag ñun, li wér te wóor, sëñ Cheikh, mooy ñun moom lañ jël comme ñun def ko comme boroom xam-xam bu ñuy tegtaloo.
Maa la ko wax de.
Te doy na tegtal.
Sëkk.
Doy na lépp.
Doy na lépp.
Ndax koo xalaat ci àddina bi, gën ta rafet xalima sëñ Tuubaa te moo gën a ndaw.
Te gënu ko ragal Yàlla.
Xam nga alxaaji Sëriñ Mbàkke yu fay dafay am lu am solo lu muy faral di wax.
Mooy lan?
Mu ne nit ki lam la rafete xalima, na la ko gën a jikkoo. Looloo si am solo.
Waaw, moo ci am solo de.
Boo bindee ma bind, sëñ Cheikh, sama bind ñaaw.
Waaw.
Wala su ma bindee nga bind.
Waaw.
Yow sa bind ñaaw.
Waaw.
Te man sama jikko ñaaw, yow sa jikko rafet, ban rendement la am?
Dara.
Kon li may rafetale sama xalima, naa ko njëkkee si Sama jikko.
Sama jikko. Dëgg la.
Cheikh Ahmadou Bamba nag seule personne boo xamante ni nu xalimaam rafete, jikkoom faw xana ko.
Waaw, jikko Barke Xaadim Rasul.
Nu xalimaam rafete, jikkoom faw xana ko.
Dëgg la de.
Déglu li may wax.
Bismillah.
Dani at tawxiid ixtisaaran, bu fekkee ne dañ ko bëgg a tënk rek ngir ni lépp du xaj ci détails yi.
Waaw.
Waaye dafay wax ni anna man yanfat an naqais kullaha ila gayrillahi tabaraka wa taala min alqulubi al marad la an illah, li anna Allaha tabaraka wa taala lam yatawajjah ilayhi al naqs wala yatawajjah ilayhi, wa innama bi manfa min alqulub allati kanat tuqaddiruha alayhi jahlan bi rabbiha wa an tasbutu kull kalamat al thaqafiya billahi la. Lii, sëñ Cheikh,
Mbàkke.
Doomu aadama yomb néew na mu mucc si.
Dëgg la.
Ndax maanaam wàññinte mënta ñàkk. Benn muy sa xel wala sa xalaat wala ni ngay jëfandikoo ak doomu aadama yi. Nit ñi, li nga war a def mooy waraay fii kulli xalqin xaqa man xalaqa. Doomu aadama yi, jëflanteel ak ñoom, seet leen ci àq Yàlla mi leen bind.
Macha Allah.
Ndax mat dëgg, kenn rek ko def, mooy subhaanahu wa taala.
Moom Yàlla.
Ba ci kër yi.
Dëgg la.
Bu ñu muñalantewul du mën a nekk.
Billaahi.
Ñaar ñi bokk ndey ak baay, bu ñu dul muñalante du mën a nekk.
Déedéet.
Te doomu aadama, sëñ Cheikh, mënoo koo dimbali muy dëgg ci yow te sacrifié woo sa bopp.
Mbàkke.
Képp ko bëgg a dimbali te dimbal nga bëgg a sax, di nga dëkk ci di sacrifier sa bopp.
Waaw. Waaw. Dëgg la de.
Ndax yow boo bëggoon a jógee fii dem fee pour seeti sa morom, sa xarit wala dara, il faut nga jóg.
Waaw.
Jël sa oto nga dem.
Waaw.
Loolu temps boobu nga am, boo sacrifié wul sa bopp du mën a nekk, ndax jamono jooju am na loo war a defi.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh, boo jëlee sa téléphone woo ma ngir nemmeeku ma, ñaata téléphone ñoo nekk ci sa téléphone bi? Ñaata numéro?
Ñaata numéro, dëgg la, yu bari.
Ah, si say jegeñaale, si say mbokk, si say nangam, nga jël téléphone bi woo ma ngir jëmmi Yàlla ji ak dëgëral kóllëre. Yooyu noonu dangaa njort ne lu Yàlla di sànni la mu asaar naan, loolu amul.
Ah.
Déedéet, len lu ci nekk Yàlla suñu borom dina ko bind mu nekk tuyaaba, ndax jokku nituk Yàlla la, donte ni mbirum jokk mbirum Yàlla la, donte ni Kooku sa morom moom ngay jokk noonu, ku gëmul Yàlla la, donte ni kooku du musulman sax. Ah, kon loolu Yàlla moo ñu ko sant ci suñu ay diggante, ñu war koy sàmm waxtu wu nekk.
Macha Allah.
Képp ku ko wor, du caagi nag sa mbokk nga war, waaye programme suñu borom bi moom nga war. Naka noonu ki nga yilif si sa kër, muy sa soxna wala sa borom kër, ni nga war a doxalanteeg moom. Ndax lu tax mooy saa say programme jàpp la ba ngay fàtte yow sax ni yow mii da ngaa am borom kër, war koo jaamu, war a góorgóorlu si mbiram. Bu ñu waxee jaamu, teguñu ko si cadre ni moom moo xaqan yu xequl ibada, walakin yatarattabahu bil ibada, maanaam da nga koy topp te teg ko ci ak jaamu Yàlla. Hakada huwa. Loolu la ñuy tuddee jaamu Yàlla jigéen ci boroom këram.
Macha Allah.
Te da ngay dem ba jamono maanaam yóbbaale la. Non seulement li ngay nekk ak moom amaana bariwul ndax sa liggéey, boo nekkee ak moom nekk ci sa téléphone wala ci sa machine, ba nga xamante ne nii li ngeen di jokkoo bariwul, psychologiquement loolu mën naa yóbbu kenn ku ne ci yéen mu def xelam ci loo xam ne warul nekk ci loolu, ndax manque de communication bi nekk seen diggante. Du ci yéen, du seen loraange rek lay yàq de, waaye dafay dem ba nga xamante ni dafay am seeni doom yi duñu am li ñuy tuddee alxanunal bunwiya, maanaam ñeewanteeg njureel duñ ko amati.
Oh.
Léegi nag dootoo sentir sa papa, dootoo sentir sa yaay. Sentiment bi nga war a am ci sa yaay dëgg-dëgg doo ko ci am, ndax amaana sa yaay léegi yu uufatuñu, bootatuñu, defatuñu dara. Dem nañ sax ba nga xamante ni ñi siy nàmpal ñu néew a néew la.
Foofu laa doon bëgg a ñëw sax.
Hakada huwa.
Xam nga fi ne nii.
Waaw.
Dafa am benn góor gu mag gu mu mës a waxtaanal. Mu ne ma boo gisee léegi xale yi yor xelum bàyyi ma, mooy ku juddu bu jëkk dañ la daan jox toqantal benn. Buñ la joxee toqantal ba noppi, xam nga toqantal alxuraan lañ ko defee, leer la. Beneen bi ci topp mooy sa weenu ndey lañ lay jox nga nàmp ci. Bu ko defee boo demee ba fer, boo màggee am xel mu nàcc.
Mu ñàcc.
Waaw, mu xel mu sot mu bu sell daal.
Dëgg la.
Waaye nee na li ci ëpp toqantal joxetuñ ko. Beneen bi ci topp mooy da ngay gis ku jur doom ni nañ naa ko nàmpale biberon ndax damay bañ sama weeni daano.
Waaw.
Waa léegi imaginel nga dem ratt we meewum nag wala meewum xar wala bëy, di ko jox sa doom rek, ak di ko maanaam di ko li bu yàggee moom xel moom lay am.
Xel moom lay am.
Léegi nag loolu moo tax société bi fi ne yu baree baree bare dañ ko commencé wàññi. Moo waral yii di dal xale yi di leen dal ci ñi ma ko war a wax.
Lu wér.
Waaw, mooy dafa am loo xam ni fekk delluwuñu cosaan, delluwaat ci yarin yu njëkk ya ak njàngale yu njëkk ya, du nu mën a am li nu bëgg nun.
Lu wér, lu wér.
Waaw.
Lu wér.
Mooy lii nga wax nii. Waaw.
Léegi nag suñ boroom boo gisee mu ni man Yàlla maa leen gën a jige seen Bu mu xol, waxu ko nii rek pour dara, waaye dafa lay wax ni la foo nekk, looy def ak nit ba jot ni waroo ma caa sédd, war nga ma caa sédd.
buumu xol. Oh.
Ba ci ni nga xamante ni yaa ngi koy ànd ak sa soxna.
Waaw.
Comme ni nga xamante ni yenn ci boroomi xam-xam yi dañ koy déggee noonu. Nisaaukum xarsum lakum.
Waaw.
Seeni soxna
seeni tool lañ. Waaw, foofu nag sëñ Mbay see kii.
Xam nga suñ borom dafa wax foofu ni xaaysu shi'tum.
Waaw.
Léegi shi'tum boobu, doo ko tekkee coobaril nit ki ci fu la soob, waaye lenn lu ci nekk dafa am suñ borom lu tax mu sàkk ko. Li tax mu sàkk ko, boo ko jëfandikoo noonu, suñ borom dana ci def barke boo xamante ne dana la woon jaaxal. Moo tax nit ki suñ borom bàyyiwu ko ci xorriya tàmma, daf koo bàyyi nag ci xorriya xaasa. Jox na ko liberté, waaye dafa def ixtisaas. Hakada huwa, xamu nuñ ko mën a, dafa jagleel.
Maanaam daa am ci lu mu ko tënk.
Dafa am ci lu mu ko tënk.
Waaw, ndax Yàlla Du la boyal rek ni la defal nu la soobee.
Nu mu la soobee ak nu la nu mel noo mel.
Waaw, fi ne lislaam sax dafa am ay charte, am nuñ ko tënk. Lépp loo gis mi ngi mel ni ñu ne constitution bi.
Waaw.
Yenn saa nga dégg di wax dara, ñu ne constitution bi da koy bañ.
Waaw.
Te fekk constitution bi ay nit a ko bind.
Fekk constitution bi ay nit a ko bind.
Waaw, léegi nag sàkkaa nag Yàlla mi nga xam ne moom moo bind nit ñi, bind constitution bi.
Hakada huwa.
Bind àdduna.
Waaw.
Bind léppam. Ba pare wàcceeb téereem nag.
Ba pare wàcceeb téereem.
Waaw, boobu mooy constitution bu mag bi.
Loolu mooy constitution bu mag bi.
Waaw, léegi nag boobu daa am lu yum ci xam ne dala cee tënk. Yow mi nga xam ne yow yaay jullit bi.
Ok.
Te nangoo doon jullit. Léegi nag loolu lu lay tënk lay doon.
Dëgg la di.
Waaw. Bisimilah.
Kon dafay mel ni dañuy rot ak yow ci wax la ni la tawxiid jooju jaam bi war a am nekkul rek lu muy wax ci làmmiñam naan Yàlla kenn la, amul moroom, moom lañ war a jaamu, déedéet. Waaye da ngay fexe ba def ko ci say jikko. Boo toogee di wax, da ngay fexe ba lu ngay wax noonu nga jéem a góorgóorlu mu nekk ci yow. Ndax tey jii boo seetloo góor ñun, góor ñi, jigéen ñi, mag ak ndaw, kenn ku nekk yaa ngi génne def sa télé bopp, maanaam vidéo sa bopp wala keneen vidéo la, nga ne da ngay wax ay wax yoo xam ne am na njariñ, di ci waxaale ak di ci defaale. Bu la soobee sax nga indiwaale ci ay ahadis, indiwaale ca nangam. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy bul ci jublu rek yow siiw gi ak vues yi, waaye jublu ci li ngay wax, ban acte nga tax nga xam nga di ko wax. Ndax loolu li ngay wax ni dëgg-dëgg ak jaamu Yàlla nga si jiital. Bu fekkee ne ak jaamu Yàlla nga si jiital, li nga war a njëkk a def mooy li ngay wax bala nga ko wax tëgg ci sa bopp ba mel noonu d'abord. Wala boo ko melul nga jaar si yoon bi. Su ko defee nag ci ngay wootee wàllu ni ay waay yoon bi ma jaar de neex na, kaay leen jaar ci. Luy tax doo leen ci jaar lii la, luy tax ngeen mën cee jaar lii la. Hakada huwa. Moo tax mun la maana laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, anna maana laa ilaha illallahu nafyu wal mahwi. Yaani anna lafdu maanaahu nafyu subut al uluhiya li gayri llahi taala. Wal maqdaahu al mahwi asubut al ibada li gayri llahi taala. Fa huwa waxdahu laa ilaha alxaq yustaxiqu al ibada kullaha. Kon laa ilaha illallah naka lañ koy firee ci jëfalin, maanaam naka la ñuy fexe ba mën a jëfe laa ilaha illallah. Ndax bu dee ci làmmiñ rek mën nañoo wax laa ilaha illallah. Ndax sangu ba set, sol sa lu rafet, yor sa kurus bu cher, bank say tànk ca nam gën a yiwe, sëgg yor sa kurus, loolu lu baax a baax la. Waaye da ngay fexe ba foofu nga jataay boobu nga toog nga jàng fa dars boo xamante ni boo na bërët sa tànk bi bul ko tegati fenn foo xamante ni bokki wut ak yow li nga doon ñaan sa borom. Nga jéem cee canaliser sa bopp, wala sa jëf, wala sa wax, si boo wéetee ak boo wéttalikoo, soo soree ak soo jegee. Loolu lu ci am solo la. Loolu mooy jëmmal lan mooy laa ilaha illallah, lan mooy jëmmal amul benn buur bu dul Yàlla. Waaye dana far wax wala jëf boo xamante ni borom da cee topp bakkanam kepp. Ndax daf cee am yoo xamante ni bakkan rek koy fekkee. Boo gisee ni nangam li may def ci lu bon du projet rek, loolu rek du projet. Lu mën a doon war nga koo bàyyi xel ci ni man mii kat war na maa jëmbatuwaat, xoolaat sama bopp. Li olof yi na di wax, da ngay dugg ruq man la kan.
Waaw.
Waaw, boo duggee ruq man la kan, suñu borom dana la suturaal ci lu baree baree bare. Ndax saa boo njortee ne am nga xam-xam wala am nga xaalis ba xalaat ni kon am na koo gën ci kaw suuf, ku man di doon, donte xaj la, waxtu wi nga koy xalaat jàppal ne xaj bee la gën. Waaw. Léegi koo mën a dàkk ba ne ah diw de nawlantewuñu man ak moom, nawlantewuñu, du ma nawleem. Waxtu wi nga koy wax, sama borom subhanahu wa taala def na ko muy sa nawle. Nit ki la ngay doone nawleem du looy wax, looy jëfandikoo lay doon ak ñàkk a doon nawleem.
Looy jëfandikoo lay doon. Loolu foofu la ñuy xoolee ndax nawle nga, seen nawle nga wala doo seen nawle. Léegi nag tafasir yooyu nga xamante ne am nañ ko ci laa ilaha illallah it dafa am lu muy jur.
Dëgg la.
Te boo seetloo Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tamit détail am yooyu indi na ko ca. Ndax dafa ne fa maqtadaahu atasdiqu wal istigraqu, yaani anna al anbiyaa wa rusulu 120,000 wa 4000, wa Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaa li tasdiqi wa istiraqihim, wa maana al istigraq an al iman bih waxdahu yastaghriqu bil iman bihim maan la al aks. Huwa rasulu alladi nasaqa shar'uhu jumlata sharaa wala yansaxu bi gayri bayina, wa qad qaala fihi radiyallahu anhu wa nafana fa shar'uhu nasaxu li shar'i al gayri min gayri aksin qaidan lil xayri. Léegi nag tamit Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafay am nuñ koy firee ci waxtu wu nekk. Nuñ koy firee du caagi rek wax ci baat bi noonu rek. Waaye doomu aadama di nga nekk jullit, sa morom nekk jullit, ngeen waxandoo Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ci biir wax gi nga ko wax, bu fekkoon ni 100 ay point lañ leen war a may ci saa boo ko waxee, nga wax ko, borom bi du la may sax point bu mat. Nga gis keneen sa morom mi toog sa wet wax ko, Yàlla may ko 100 point yu mat. Loolu tamit dafa am lu koy waral. Ba ci atteb réew mi wala atteb adduna, saa saa mu demee noona. Yenn saa yi nga gis ñaari nit yoo xam ne ñooy bokk benn def bu ñu def, ñu atte kenn ki, ñu maanaam ci ñu jëfandikoo ak moom ci noo xamante ni keneen ki bi ñu ko attee dañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Ndax lu tax? Dañuy xam ni kii aadaam la te kii luñ ko def loola. Kon ki nga xamante ni luñ ko def loola, kooku ku ñuy yar la. Waaye ki nga xamante ne nii maanaam ci la dëkk, moom dañoo war a dëkk ci jéem a xool naka la lool di dañee ci moom. Te ngir loolu dañ ci moom mën naa metti lool, wala mu wala sanction yi metti torop. Kon noonu dafa bokk ci déggee ni Muhammadu Rasulullah sallam. Waaye nga gis ne tamit defin ak waxin ak jëmbatu ci mbir mu man di doon, nga jëmbat ci sa bopp ba xam dëgg-dëgg ni nga ciy jëmbatoo, loolu dafa bokk ci xàq yi. Nga gis ne tamit anbiya yi ak mursalin yi lii rek moo leen fi indi woon. Dañoo waroon a fexe ba xam ni nit ñi kat ñu jub lañu, ñu baax lañu. Képp koo xamante ni gindeeku ci, ñu gindi ko ci loolee. Ndax Muhammadu Rasulullah sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yebal fii ci kaw suuf, daf ñoo fonkloo yaay ak baay. Ban sabab lu tax Yàlla fonkloo ñu yaay ak baay? Mooy question la boo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Mooy doomu aadama ci boppam moom la Yàlla fonk, te Yàlla dafa bëgg lépp lu mu fonk wax ko doomu aadama yi ñu fonkle ko ko. Te ginnaaw fonk na doomu aadama yi, Yàlla suñu borom daf ñoo wax ni nañ fonkante ci suñu biir, nañ jàppalante ci suñu biir ci lépp loo xam ne ak baax la, te bañ a jàppante, bañ a fonkante ci loo xamante ne nii safaan bala, te mooy bokkut ak ni nga xam ne noonu la ko lislaam jàngale. Léegi nit ñooñu, doomu aadama bu nekk dafa am ñu la gën a jege. Doomu aadama bu nekk am na ñu la gën a jege. Te ñi la gën a jege bokk na ci sa yaay ak sa baay ñoo la gën a jege. Waaw, sa yaay ak sa baay ñoo gën a jege nit ki. Loolu waral doomu aadama bi Yàlla di wax na nga fonk sa yaay ak sa baay, jubluwu ci rek sa yaay bopp képp képp wala sa baayi bopp képp képp.
Commencé ak sa yaay ak commencé ak sa baay.
Da ngay commencé ci sa yaay ak sa baay, ndax nit ñi lañu Yàlla fonkloo.
Waaw. Ak commencé ak moom ci at, maanaam ku tolloog moom ci at ak ku tolloog sa wayjuru góor ci at.
Voilà. Jëm kaw. Waaw kay.
Waaw, xam nga nit bu fonkee ñaari wayjuram, fonkeel ga dana law ba mboolem ku tolloog ñoom ci at, bët ba muy xoolee wayjuram la leen war a xoole.
Waaw.
Moo tax cër ba mu jox ay wayjuram nga leen war a jox.
Hakada huwa.
Dama mës a dugg ci benn super,
Da ngaa mës a dugg ci Waaw, car rapide yi.
super yi di daw. Waaw, am góor goo xam ni ku yiw la. Mi ngi yor kurusam, sol mbubbam, kaalawu, teg mbaxanaam. Am ndaw su mu dendal, ma am dañoo jàkkaarloo. Xam nga super day am fi, ma am kii dañuy jàkkaarloo. Waaye ndaw sa la mu sol baaxut. Góor gi di wér di moom yàgg, xam naa yëf yi jëne ko. Mu ne ko soxna si, dajaleel say tànk. Ndaw sa tontu ko tontu wu ñaaw a ñaaw a ñaaw.
Moom la ko tontu.
Waaw. Maanaam noo def ba gis ko la ko wax daal, yaa ko gisal sa bopp, noo def ba gis ko. Léegi nag góor gi bëgg a wax, ma ne ko ma xaw ko tàpp, ñoo dend, ma ne ko papa, mu ne ma ne ko nga baal ma de, waaye ñii de jar ñoo tontonteel. Ndax fi ne boo xoolee ba ca biir, kii joxul cër ay waajuram. Ñàkk leen a jox cër moo tax mu sol lu bon lii ba génn romb leen. Ginnaaw nag joxu leen cër ci biir kër gi ba sol lu bon lii romb leen, yow mi mu fekk ci biti du lu mën a jox cër. Góor gi ni ma wax nga dëgg, kon naa noppi, ma ne ko moo gën. Waaw, léegi nag boo gis nga boo joxee cër say waajur, képp ku maase ak ñoom ci at, da nga koy jox cër bi nga ko leen jox.
Hakada.
Waaw.
Kon maanaa bi ñu doon leeral mooy maanaa Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu.
Naka noonu bokk na ci maanaa Muhammadu Rasulullah. Noonu acte boobu ni mu demee, na ngay fonk sa ñaari waajur, rafetal jëm ci ñoom. Noonu tamit nga ko war a defee ci ñëpp.
Dëgg la.
Ñu ne la léegi ëppalante bi tamit noonu lay demee. Ñu ni ëppalante bi tamit naka noonu, fa nga tàmbalee woon bëgg gi ak fonk gi, tàmbalewaat fa ëppalante gi. Ndax payuk suñu borom mu ngi nekk ci fi li gën a jege. Li gën a jege, gën a yey, foofu mu nekk. Foofu la fayuk suñu borom ëppee te foofu lay njëkke. Léegi ginnaaw say waajur, say jegeñaale. Say jegeñaale, su ma bëggee wax, mooy say bokki bopp yi la Yàlla booleel ginnaaw say waajur.
Ñi nga bokkal.
Ki nga xam ne boo fonkee sa baay, am na kum jur. Boo ko fonkul, day mel ni fonkoo sa baay.
Sa baay, waaw, wallaay.
Sa yaay tamit, bu dee fonkeel gi dëgg la, am na kum jur.
Waaw.
Soo ko fonkul tamit, day mel ni fonkoo sa yaay.
Waaw, dañuy wax
Ndax nit ki, ki meññee ci moom, loo ko def, bu la ko yëgee bu la ko yëgul, naqari na ko.
Nga ni?
Bu dee góor wala jigéen la.
Nga dëgg de.
Sa baay ki meññee ci moom, loo ko def, naqari na ko, boo ko yëgee boo ko yëgul.
Dëgg la.
Sa wajur bu jigéen tamit, ki meññee ci moom.
Waaw.
Loo ko def, bu la ko waxee ak bu la ko waxul, li nga ko def naqari na ko.
Dëgg la.
Ndax li meññee ci moom, moom nga def nangam. Kon loolu tamit mat nay wattani ko, xam ni bi suñu borom di wax, ñooñ tamit boole waale na leen ci. Naka noonu sa moroomu wayjur bu góor wala sama moroomu wayjur bu jigéen ci mbedd mi, yow mii xale, war ngaa xool ba xam ki ngay dajeel kan la ci ñoom. Sama moroomu yaay laa taseel wala sama moroomu baay laa taseel. Su ko defee kenn ku ci nekk nga jéem koo jox xàq ji nga xamante ni moom nga jox sa wayjur bi.
Dëgg la.
Donte ni moom dem na ba gis ni, dem ba nga gis ni amaana li nga koy jox njortu na ni yelloo moo ko yelloo. Kon ba jëfandikoo na ak yow nu bokkut ak ni mu waroon a jëfandikoo ndax cër bi nga ko jox. Bu boobaa bul ni kii kat maa ngi koy jéem a jox cër.
Waaye Waaw.
mu di ma toroxal. Voilà. Mu may manque de respect. Waaye yow li nga war a def mooy loolu nga war a def mooy jox ko cër nga war a def.
Moo la war rek.
Kon nga xam ne moom su la manqué respect, moom moo deful li mu war a def. Waaye nit ku nekk da ngay def li nga War a def.
war a def.
Yonent Yàlla Muhammad loolu rek la digle.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Naka noonu dem na ba ci yow doom ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xadis bu mu waxoon ni dafa am ku ñëw ni ko damaa yor yaay ak baay. Su ma amee kan laa siy jox? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko tontu? Sa yaay. Mu ñëwaat waxaat ko, mu ni ko jamal jox sa yaay. Ba sa ñetteel ba mu ni ko sa baay. Gis nga loolu, xadis boobu dafa jar teg ci taabal ji jàngat ko.
Waaw.
Tegtalewul ni sa yaay rek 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 Moom nga war a jox.
nga war a jox.
Tegtalewul ni moom rek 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 nga war a fonk. Te daf ci am ñoo xam ne dañuy dem bay vancé wu ci seen wayjur bu góor, te amaana lu leen seen yaay nettali kepp la.
Waaw, lu ñu leen wax rek.
Te xam nga ni góor du taxaw di nettali naan sa yaay dóoroon na ma wala defoon na ma lii wala defoon na ma laa.
góor
Waaye yaay moom mën naa taxaw Naan ko sa papa dóoroon na ma fii, wala waxoon na ma fii lu ma naqari, waxoon na ma laa.
wax ko doomam.
Loolu boo ko dëkkee ci nit, Comme moom néew na doole te ab soxna la, moom mi am doole day njort ni kii bi mu amee doole moom dóoru ko la doon def ak di ko wax lu bon ak di ko wax lu ñaaw. Te fekk na amaana mën naa bañ a demee noonu. Sang bi ba muy jàngale tegtalewul ne looloo la ci jublu woon. Ndax lu tax mooy comme jigéen bi moo néew doole, jigéen comme man di doon suñu Cheikh.
Waaw.
Même bu dul sa yaay ak keneen.
Waaw.
Saa booy def jigéen nekk fa, kaaraange gi ci moom nga war a jiital loolu ba noppi. Rawatina nag muy jigéen boo xamante ne nii jigéen bu wànn lor la. Toujours bu ne mbir mi bu dee ñaar la, benn ba yéen góor ñi moom ngeen di bokk, benn bi soxna si moo koy jël.
Dëgg la.
Lii mooy li nga xamante ni mooy shariatul muhammadiya. Léegi nag soo seetloo hadis bi lan la la bëgg a wax mooy benn bi sa yaay, beneen bi sa yaay, benn bi sa papa, muy ñett.
Waaw.
Kon ñett yooyu benn bi dafay nekk seen diggante ñoom ñaar.
Kenn ku ne day am benn, waaye benn bi.
Voilà, kenn ku nekk am benn, benn bi nekk seen diggante. Waaw, léegi nag mu des ci naka la benn bi nekk seen diggante. Mooy ndax sa waajur bu góor moom moo yilif sa waajur bu jigéen.
Waaw.
Lépp lu mu ko sant, santaane boobu ci lay dox. Kon santaane boobu la ko lislaam faye ci beneen bi mu ko ëppalee, moom mu dox seen diggante. Kon yooyu ay xikma la yoo xamante ni Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul dañul di ñu wax lan mooy maana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax da ngay njortu ni maanaa boobu lan moo tax Yàlla jël turam. Yow li nga ci njëkk a war a xalaate mooy lan moo tax Yàlla jël turam di ko kole ak turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax njariñ yu am rek a tax.
Dëgg la.
Waaye bi ci desaat mooy jaam bi, jullit bi, mooy jëmm ji xam ni moom mii bi ko Yàlla suñu borom sàkkee indi ko ci kaw suuf ba noppi.
Waaw.
Dafa am lu mu ko dénk ci ay kilifaam, am lu mu ko dénk ci barab bi muy liggéeyee, am lu mu ko dénk ci ay dëkkandoowam. Dëkkandoo yi jullit lañu, mbokkam lañu, wala duñu ay jullit. Benn bu ci nekk ay taxawaay la am. Taxawaay yooyu nag soo ci bàyyiwul xel da ngay njortu ni Cheikh Ahmadou Bamba jàngalewu ko. Waaye dani waaye doxalu taxta haadayni almaanayayni maana xawluhu taala wafaalul xayra laalakum tuflixuuna. Sëriñ Tuubaa nee na ñaari taxawaay yooyu, muy taxawaayu shahaada ak taxawaayu tawxiid. Shahaada bi di tegtale nit ki nu mu war a fonke doomu aadama. Waaye tawxiid bi di taxaw taxawaayu nit ki nu mu war a bàyyee xel boromam subhaanahu wa taala.
Sëñ la daa mel ni café gi bu agsee dina la xaw a gën a soññ de.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu koy misaal laaya jëm la ci indil dañuy wafalu alxayra laalakum tuflixuuna.
Te.
Loolu Sëriñ Cheikh mos nañ koo laaj Cheikh Ibra Fall.
Ah.
Muy laaya jooju. Jërëjëf soxna Ca Bandooy.
Ca Bandooy.
Affaire bi am na solo.
Café gi xanaa daa mel ni dana la soññ.
Café bi am na solo lool.
Dana la soññ.
Waaw, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Yaa ngi woon ci laaya ji mës nañ ko laaj Cheikh Ibra Fall.
Waaw. Li lay xamal ni Cheikh Ahmadou Bamba jàngale na ba tas. Dafa jàngale ba jàngale ñoo xamante ni ay jàngalekat la ñuy nekk. Wafaalu hakada huwa. Wafaalu Wafaalu boo ko seetloo da ngay seet ni Serigne Cheikh juróom-ñaari araf la wala?
Juróom-ñaar.
Wafaalu ñaata xaraf la?
Wafaalu.
Waawun.
Waawun faalun.
Alifun.
Ah, am na alif gu ko xëcc, waaw.
Am na alif.
Waaw.
Mooy hamza waslin bi.
Waaw.
Waaw. hamza Waslin.
Alif boobu. Waaw, faa gi ñëw.
Ak faa.
Ak laam.
Ayin.
Ah, ayin day am ci diggante bi.
Hakada.
Laam gi ñëw, waaw.
Waaw.
Waaw gi koy xëcc.
ak Alif ba mujj.
Waaw, alif.
Waaw, dafa am alif bu ne ci kanamam.
Waaw, muy wafaalu. Kon des na ko xëcc wafaalu.
Wafaalu, waaw, dañ koy xëcc.
Waaw, mu ngoog.
Waaw. Muy juróom-ñaari xaraf. Cheikh Ibra Fall nee na juróom-ñaari xaraf yooyu li muy tegtale mooy juróom-ñaari cëri doomu aadama yi.
Waay Cheikh Ibra waay. Nga ni.
Dabitul xawaas ñaata la?
Dabitul xawaa, maanaam xawaasul xamsa ñaata la? Xamsa bi jeexal na ciy wax.
Waaw.
Bakkan, lamiñ, bët, loxo ak nopp.
Waaw.
Muy juróom.
Muy juróom, waaw.
Indil biir.
Juróom benn. Juróom benn.
Indil tànk.
Juróom ñaari mat.
Muy juróom ñaar.
Te
Mu ni juróom-ñaari cër yi suñ boroom moom la jublu ci wafaalu, yéen juróom-ñaari cër yi dee leen jëf. Waaye Yàlla gàttañ luwul ci wax ñu lan lay de, lan la juróom-ñaari cër yi di def. Dafa am tool bu leen Yàlla bëgg a dugal ngir ñu sàmme leen foofu, duñ ko waruñu koo génn. Moom la moo tax man la jullit amul xorriya taama, xorriya xaasa la am. Am na liberté, waaye liberté bi dafa am fu muy yem.
Waaw, daa am lu ko tënk.
Waaw, dafa am lu koy guidé. Li koy guidé mooy sun borom.
Waaw.
Waaye bu la sa bakkan guidé.
Yàlla sax moo njëkkul bëgg bakkan di la gide.
Waaw.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall mu ni la suñ borom bi mu ne wafalu, lan la ci teg? Alxayra, alxayra, alxayra. Alxayra, alxayra. Serigne Cheikh, Dañ ko composé ci juróomi xaraf.
Mbàkke. Moom alxayra.
Waaw.
Te
Alif, laam, xaa, yaa, raa.
Waaw.
Muy alxayra. Mu ni alxayra bi lum si jublu mooy salawaatul xams.
Léegi kon booy liir da nga naan wafalool xayra.
Wafaalul xayra.
Ay ja.
Léegi salaatul xamsa boo xam ni la aju ca kawam mooy xawaayidul islaam.
Ah, loolu kii man la.
Ndax salaatul xamsa li muy diis diis, laytaay ja dañoo boole salaatul xamsa diis gum diis, moo tax ñu laytaaye ko xawaayisul, maanaam xawaayidul xamsa. Du xam nga xawaayidul xamsa?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Mooy li ñu tënk ci juróomi mbir yu ñu tënk ci sharia. Ginnaaw boo waxee seede ni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga taxawal julli, wooru koor, boo ma nee nga aji Màkka, xakada huwa, noonu la demee ba juróom yi jeex.
Waaw.
Génne zakat. Léegi nag loolu ngay def mbalaan lal ko. Lan mooy taxaw ci kaw? Alxayra mooy taxaw ci kaw.
Alxayra.
Mooy aw yiw mooy taxaw ci kaw.
Waaw, aw yiw, waaw.
Léegi mu ne jee leen jëf kon aw yiw. Yiw woowu dina mën a juddoo ci juróom-ñaari cër yépp. Dina mën a juddoo ci juróom-ñaari cër yépp.
Waaw.
Dina mën a juddoo ci budul juróom-ñaari cër yooyu. Ndax juróom-ñaari cër yooyu buñ koy lim, duñ ci boole xol ak xel.
Bokkuñ ca.
Te ndekete seen capitaine ñoom cër yépp mooy lañu dul tudd te mooy xol. Suñu yonent Muhammad nee woon na am na doomu aadama cër boo xam ne su baaxee léppay baax, su bonee léppay bon.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waxoon Waxoon na ko wallaay.
Ba ko saxaaba yi laajee cër boobu ban la yaa Rasulullah, mun leen cër bi xol la tudd.
Xol.
Alqalbu, allah wa hiya alqalbu.
Ci Yàlla.
Waaw. Kon mu ni kon seen juróom-ñaari cër yi leen Yàlla jox, jéem leen koo jëmbat ci toolub jëf lu yiw. Mën naa am bu ngeen ko defee, mën naa am laalakum tuflixuuna, mën naa am suñ boroom def leen ngeen di way texe. Moo tax toujours li laaye ji wax ni laa taqnatu fi rahmatillah, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Bu leen naagu ci yërmande Yàlla benn yoon. Ndax nit ki mën naa def lu ñuy tere ba tey te du tee bés suñ borom baal ko.
Ah.
Waaw.
Ah waay, tubarkalla.
Nit mën naa def lu ñu gërëm ba tey, bés mu def njuumte suñ borom alak ko. Waaw, bés mu def njuumte suñ borom alak ko. Kon loo ciy déggee, ndekete suñ borom li muy diggee mën na koo bañ a def. Waaw.
Dëgg la de.
Te du tax waxam deñ. Saa da ngay dégg sax kuy wax ni li Yàlla wax kenn mënta tee mu def ko.
Waaw.
Ah kay, boppam a mën a tee mu def ko.
Moom jëm.
Sëñ Seex, sa doom boo ko woowee yónni ko, mu jaxase yónneen ba, bu ëllëgee nga ne ko keroog woo na yónni woo naa la nga jaxase yónneen ba. Soo ko defaatee boo ñëwee naa la dóor.
Waaw.
Est-ce que li nga wax moo la tënk?
Déedéet.
Wala li ngay def moo la tënk?
Déedéet.
Mu mën naa ñëw non seulement dóoratoo ko, waaye nga may ko.
waaw, Waaw waaw.
Te loo doo boole ko nag mën naa def la mu defoon ci yónnent bële passé wala lu ko gën a pire te du tax nga dóor ko.
Ba noppi sax mën nga ko maam mën nga ko waajal ay dóor. Nit ñëw fexe ba dóoree amut.
Waaw.
Mooy xam nga looloy lan, sëñ Laat, fi ne li Yàlla santaane ci doomu aadama, nga xam ni Yàlla moo nu ko sant, ñu war koo jëf ñun doomu aadama yépp, nga xam ni kenn ku nekk war na koo jëf. Yàlla sàkk na ay jaam yoo xam ni sañ nañ bu la Yàlla bu Yàlla jubloo ci yow dara, wala mu bindoon ci yow dara, wala loo xam ni da ko dogaloon ci yow, Yàlla may na ay jëmmi doomu aadama yoo xam ni mën na noo ñaan Yàlla ba Yàlla wëlbati loola. Ndax gis nañ ko ba tàyyi, Sëñ Tuubaa wax na fi ay nit ba tàyyi ni leen yéen doñ suuf ngeen woon, maanaam koo xam ni da nga waroon judd rek faatu, mu ñaan Yàlla ba Yàlla may la gudd fan.
Sama élèves yi.
Waaw.
Comme loolu, comme xam naa réseaux sociaux yi nii seetaan ak dara rek.
Waaw.
Mos nañ ma see laaj question. Kenn ci ñoom, pourquoi sëriñ ma, pourquoi sëriñ Abdou Lahad sama oustaz, loolu la ma wax.
Pourquoi sëriñ?
Maanaam dañ doon wax di wax, ma leen di jàngal benn leçon tawxiid. Maanaam ma leen di jàngal tawxiid, muy ak gëm Yàlla. Ba si yàgg ñu ni réseaux sociaux yi li ñuy wax am na si ñoo xam ni mu posé ma question, dafa may jaxase. Mu ni ñëpp la Yàlla sant ñu julli, ñëpp la Yàlla sant ñu woor, ñëpp la Yàlla sant ñu aji Màkka, ñëpp la Yàlla nangam ak nangam, ñëpp a si bokk yem.
Dëgg la.
Léegi loolu bu si ñëpp bokkee yem, te loolu moo def ko moo ñuy dugal sawara, moo ñuy du bañ ko def moo ñuy dugal sawara.
Waaw.
Def ko tamit moo ñuy dugal àjjana. Léegi mun ma kon pourquoi sëriñ? Bonne question, sëñ Cheikh.
Waaw, bonne question de.
Waaw.
Léegi loo ko tontu moom?
Pour nga xam ni xam-xam mënul ñàkk. Ah, parce que boo ci góorgóorluwul, xale yi dañuy ñëw di la poser question yoo xam ne boo amul sens doo ci génn.
Dëgg la, boo amul
Boo ci génnul fa la ñuy doxee weddi la faaw.
Du ñu
Ba pare duñ la weddi yow kese, waaye dañuy weddi waale ñeneen ak ñeneen, ndax ku wax ñu ne a waxul dëgg. Ndax laaj naa prof, suñu prof bi lii, ma amul lu ma tontu.
Moom laa doon bëgg a wax, maanaam du ñem ci weddi la rek, waaye mën nañoo dem sax ba ki wax wax ji ñu koy weddi.
Voilà.
Te fekk li nga wax moo am. Waaw.
Waaye fekk na booba waxtu wu ma lay jàngal ak lu ma lay jàngal ak loo dégg ma koy expliquer, xaar naa ci façon laaj bu ne ku ko ci laaj, ndax man jamono ji may liir,
Waaw.
sama xel mi mu ngi may laaj ci biir li may liir, waaw, suñ ma jekkee ba yàgg ñu laaj ma si lii.
Waaw.
Ci ay question yoo xam ne yu may posé sama bopp, wóor na ma nit du am audace posé ma ko, ndax du ko, ndax mën na koo bañ a xalaat ba di ma ko posé.
Waaw.
Maanaam question yi may posé sama bopp di ko tontu, man wóor na ma ne nit mënul posé question yu mel noonu, li fekk na fekkul ma xalaat ko ba pare, ndax fu ne laay jëlee ci ab sew-sew.
Dëgg la. Xanaa moo suñ laat loolooy tax sax dara du la bett. Xam nga nit yenn saa nga dem ci barab di fa waxtaan, wala nga nekk ci jotaay wala yooyu, di am looy wax wala yooyu, jékki-jékki rek nit ki posé la question boo xam ni maanaam question ba dalay bett bettaange goo xam ni da ngay tâtonner rek ngir tontu ko. Mbaa boog doo ko mën a tontu sax nag far. Su boobaa ñu ne diw amul xam-xam wala diw nangam, commencé di la indil yoo xam ni daanaka yu ñagas lay doon.
Hakada huwa.
Waaw, moo tax lii nga wax ni dafa am solo. Maanaam nit da ngay prévoir lépp bala ngaa jàll. Loolu lu ama am solo la, maanaam waajal sa bopp ci ay question, waajal sa bopp ci maanaam bu la nit bettee ci laaj la ci lii ngay wax.
Akay.
Waaw, lu am solo la.
Moo tax tontu ma ko directement ci xaddis ak aaya, ndax xam naa ne bu boobaa loolu du xaj ci boppam. Ma expliquer ko kem li mu war a mën a dégg.
Waaw, ci niveau am.
Ci niveau.
Waaw, nga ñëw ba ci niveau am, waxtaan ak moom, explique ko ci niveau am ba mu leer.
Li leer te leer mooy ma ne ko àddina bii ñu nekk nii.
Waaw.
Saa Nga soxla dara.
Waaw.
Wala nga ànd ak nit. Dugg foo xam ne bu du woon ak ki nga ànd doo fa mën a dugg. Mu ne ma ah kay.
Loolu de leer na nañu moom.
Waaw, te loolu lu mu teg bët la.
Waaw.
Ma ne ko yenn saa yi nga gis nit ñu lijjantil ko dara loo xamante ni bu du woon ak kamu jaar du mën a lijjanti ko.
Dëgg la it.
Ma ne ko yenn saa yi nga gis nit liggéeyee foo xam ne bu du woon ak kañu xam, ma ne ko du fa mën a liggéeyee.
Dëgg la.
Ma ne ko du xam-xamam kese moo ko fa mën a dugal.
Waaw. Diwa
Xam-xamam moo ko fay bàyyi, waaye dafa am ku ko fay dugal.
Diwa tax rek.
Xam-xam moo ko fay bàyyi.
bàyyi, waaye Yenn saa sax mën naa bañ a am xam-xam ba de.
Voilà.
Waaye diw lañ cay xool rek.
Waaye diw lañ cay xool. Ma ne ko loolu am àdduna noonu mu bari bay bëgg a dee. Ma ne ko noonu la amee biir al yawmal xiyaam.
Ha idda illa sëñ naar de kooku.
Ma ne ko nit danay jaamu Yàlla, ànd ak man di jaamu Yàlla, yow ngay jaamu Yàlla, man may jaamu Yàlla, wala keneen di jaamu Yàlla, ñun ñëpp ñu bokk di jaamu Yàlla. Ndekete ci biir sunu jaamu Yàlla googu def nañ ci ay erreur te yëguñu ko. Waaye Yàlla xool ci ki nga xamante ni mooy sunu kilifa, xool ci moom, mu nangul nu sunu jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Ma ne ko nag lim nuy jariñ dëgg-dëgg mooy koo xam ne Yàlla daf koy gën a rus ci yow. Bu ko defee say faay mu di ko ko xoolee. Hakada huwa.
Sëñ Laat, du réew maa ngi yenn saa mu lebi milliard di. Bu ñuy leb ci turu Sénégal la ñuy lebi. Am déet?
Waaw.
Yow da nga ko yëg.
Du ma ko yëg de.
Man mii du ma ko yëg.
Wallaay ndeysaan.
Ñu baree bari duñ ko yëg.
Waaw.
Waaye dañuy jékki-jékki ni lebal nañ Sénégal nangam.
Nangam.
Te pourtant yow sénégalais nga.
Te Sénégal laa dëkk, am carte d'identité lépp di wate te du ma ko yëg.
Ma ngoog. Waaye loolu boo gisee loolu, maanaam ñi nga xam ne ñoom nga dénk say mbir, maanaam ci réew mi, nga xam ni ñoo lay, maanaam ñooy saytu réew mi ak yooyu, ñu dénk leen, ñoom ñooy dem ci sa tur. Léegi nag mi ngi mel ni kon nit la Sëñ Tuubaa waxoon ne yow man xiyam dañ lay rus wala nga ànd ak ku ñu rus. Xam nga Waaw kay.
Wala ñu rus loola.
Léegi nag rus googu
Wala ne la ngay def ba ñu rus la, fekk ku ñu rus nga ànd ak moom moo ko gën a
moo gën a gaaw. Moom laa bëgg wax. Léegi nag yow bu maam bu ñuy def ngir sa jëmm mën naa indi ay erreur. Waaye am na koo xam ne moom Yàlla da koo setal wecc ba nga xam ni Yàlla lépp la rus, léppam la rus.
Hakada huwa.
Waaw, demal la ngaa mu ci kooku rek mu gaaw.
Ok. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba wax ni fa kullu man bi yataallaqu
Najaa.
Waaw, loolu rek la. Képp koo xam ne aju na ci man dana mucc. Mu amaat beneen fa kullu man. Mu ni fa kullu man.
Waaw. Ah, bokkut ak bi ànd ak min kadari dunya wa fi yawmin najaa.
Waaw, boobu moom laa la wax léegi.
Waaw.
Fa kullu man bi yataallaqu najaa min kadari dunya
wa fi yawmin najaa. Waaw.
Kullu bi ci Masaalik la nekk.
Masaalikul Jinaan.
Waaw. Mu ni képp koo xamante ne nee nga sama taalibe, fal yu dim tilaawatul quraani Dikran xadru sim.
Ah, waaw. Waaw.
Mu ni lu mu ndaw ndaw, digal naa képp ko aju ci man nay jàng Alxuraan saa bu xëyee.
Dëgg la.
Lu mu ndaw ndaw.
Lu mu ndaw ndaw, waaw.
Dem na ba préciser ni ñetti isib par bés. Jëmm ji lay digal lii moo la ne kooku moo aju ci man, ku mel noonu moo aju ci man.
Ok.
Waaye sëñ Cheikh, ànd ak loolu lépp, am na koo xamante ni mu moom benn 10 aaya yu mat ci Alxuraan mënu koo tari.
Waaw, mooy Cheikh Seck de.
10 saar yu mat ci Alxuraan mënu koo tari. Kooku bu mu xeeb boppam ci ni li mu man, saa bu xëyee na koy wax, saa bu xëyee na koy wax.
Donte ab fatiha la.
Donte faatiha la.
Waaw.
Ba noppi di seet lum ci dolliwaat. Ki nga xam ne mënul liir it, wax bis bu set saa bu xëyee war naa jël Alxuraan ko karim, ubbi ko, xool ko, donte ne ñetti fooy la ci xool.
Waaw.
Parfum ko. Yaa ngi dégg? Tey wut nu mu fexee mën a liiree donte benn baatu Alxuraan la.
Wax dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla.
Loolu noonu la ñuy déggee maanaam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sëñ Laat, yitte ji ngay def bu mën a am xaalis, yitte ji nit di def bu mën a am xaalis, wala nit yitte ji muy def ba mën a mokkal wayu jàmbur.
Waaw.
Waaye sëñ bi doo ci àgg nga mokkal daanaka ñaari araf wala ñetti arafu Alxuraan.
Hakada huwa.
Bu subaa nga dolli ñaar, da ngay dem ba mokkal xaraf yëpp. Bu ko defee yitte ji boo ci pasteefoo, Yàlla mën naa def ngay dem bay taqale.
Yàlla mën naa def ngay dem bay taqale kay.
Te fi ne Alxuraan boo taqalee rek commencé jàng.
Amul benn werante.
Ah, loolu la yaakaar.
Waaw, boo xasee mën a liir.
Waaw.
Kenn rawatu la.
Jeex na.
Léegi nag, wafaalul xayra laalakum tuflixuuna. Sama borom ne dee leen jëf aw yiw. Mën naa am suñ borom dana leen jéggal. Wa maana qawluhu man kaana yumin billahi wa yawmil axir fal yaqul xayra aw liyasmut. Loolu tamit beneen xaddis la boo xamante ne nii sang bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikhaani, lan moo nekk ci xikma bi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xam ne gëm na Yàlla akub yonentam, Serigne Cheikh, nay wax aw yiw wala mu noppi.
Salaam. Mbàkke. Ah, loolu de leer na moom.
Léegi ñi nga xam ne noppewuñu te waxuñu yiw.
Waaw.
Xanaa loolu mooy gis ne yonent saa sallam digal na leen lii, ñu lànk bàyyi ko fa di wax leneen.
Ah, wax dëgg.
Bu fekkoon ne yow da ngay wax lu yiwadi sax, mais mu jëm ci sa jëmmi bopp, waaye da ngay wax lu yiwadi jëmale ko ci jëmmi keneen, maanaam teg ko ci derub Sëñ Cheikh. Te yonent saa sallam nee na moom, nee nga moom nga gëm, nee woon na la del wax lu yiw wala nga Noppi.
bàyyi.
Te moom yonent saa sallam ba mu koy wax dana képp ku gëm Yàlla akub yonentam. Kon loolu loo ciy dégg, est-ce que yow nekkoo ki weddi Yàlla akub yonentam?
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Yonent saa sallam dani woon. Waaw, loolu la wax. Dani képp koo xam ne gëm na Yàlla akub yonentam, gëm bis ba mujj ba.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Xam nga kon suñu laat day mel ni am na ñu bëgg a def.
Ku koy def na nay wax lu baax wala mu noppi.
Lu mu noppi, waaw.
Kon léegi boo waxul lu baax te noppi woo, di wax lu bon, nga xam ne yow ci lañ la xam, ci wax lu bon lan la xam.
Waaw.
Ci nga siiw, ci nga am ay vues, ci nga am ay nangam, ñëpp ci lañ la xam ci wax lu bon.
Waaw.
Léegi kon kooku boo jàngatee xaddis bi, est-ce que doo supprimer sa bopp ci ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm ñàkk a gëm bis penc?
Waaw. Moom laa lay Moom laa lay wax fi ne am na ñoo xam ne ñi ngi jàppee seen bopp jullit.
Waaw.
Te sëñ laat gëw ma ni ay jullit lan man, ndax li waral loolu mooy saa su ne ñi nga xëy nekk ci derub jàmbur.
Waaw.
Te ginnaaw yonti moom moo waxal boppam ni Waaw, lu ñaaw moo boo nekk boo déggee derub jàmbur.
Te ci lu ñaaw rek nga ciy wax. Moo tax yonent bi dafa wàccoog ñëpp, sëñ Cheikh.
Waaw, léegi nag ginnaaw yonti bi moo wax ni boo mënta wax yiw nga noppi.
Waaw.
Waa sëñ bi, loolu ndigal. Bu fekkee Waaw, bu fekkee yow da ngay woote woon ni jullit laa.
Ndigal loolu yonent bi moo ñu ko jox. Waaw.
Yonent bii mooy sama yonent, moom la ma Yàlla booleel, moom lay topp.
Waaw.
Waaye sëñ bi bu la digalee nanguwoo ko jëf kay, bokkoo ci li mu woote nag. Ah, bokkoo ci lislaam ji.
Ah waaw, mu ngi noonu nag.
Ah, man de loolu laa gëm. Fi ne ñi jàpp ni murit lañ.
Waaw.
Te lii nga wax nii sëñ Tuubaa digle ko.
Noonu la demee de.
Waa, newuñu ci.
Waaw.
Man gëwuma seenu murit.
Ah waaw, mu ngi noonu nag.
Rekk nag.
Sëñ Cheikh, mbir mi noonu la demee.
Waaw.
Demewul neneen.
Noonu rekk la.
Léegi yow nga xool koo xam ne leer na la nañ amoo sikk sàkk ci ne yonent bi li mu ko wax moom mu ngi ci.
Waaw.
Yow nga jël lu ñaaw di ko teg ci deru kooku, ci deru kooku, ci ko deru koo xam ne moom li ko yonent bi wax loolu la def, loolu la digal, loolu la jëfandikoo.
Wax dëgg Yàlla.
Yow nga jëlaat sa ay kàddu yu ñaaw dëkkal ko ci deram, di ko wax loo xamante ni lu ñaaw la moom.
Ku koy def
Kon looy sos la. Benn sos nga wax, dëkkal nga si làmmiñ wax lu dul ñaaw.
Waaw.
Lu ñaawul. Lu ñaaw. Ba pare taxaw na taxawaayu jëw. Ba noppi taxaw na taxawaayu tuumaal ko. Ñeenti bàkkaar la boole.
Te sëñ laat, foo fekk ñu mel noonu nag ñoo fi jéem a incarné ay mbaxana mu gudd ak ay kurus yu gudd ak.
Dëgg la.
Barki sëñ Tuuba. Te fekk li ñuy def moo gën a xaram.
Hakada huwa.
Waaw.
Noonu la demee, sëñ Cheikh.
Ah, xam nga wax Moo fi bari.
Lii nag moo xew ci terrain bi. Te xaddis yi dañ koy fàtte di ko teg ci taabal ji.
Dëgg la.
Moo tax sëñ Tuubaa, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin, barki sëñ Tuuba, amiin.
Saa nit di def, ma xool xaddis bi muy expliqué moom. Di wax benn xaddis.
Waaw.
Ma xool xaddis bi muy expliqué ak thème bi fi mu ko jëmale. Ma xam ni moom faay na bu yàgg ci xaddis bi muy wax. Wala faay na bu yàgg ci alxuraan ji mu tari, aaya bu mu tari. Organisé na ko bu yàgg.
Génn na waxtaan wax.
Waaw, génn na ko di dem. Te moom sax du yëg ni dafa organisé.
Ah, loolu di
Du ko sax yëg.
Loolu di kéemaan la moom.
Waaw. Man kaana yumin billah wa yawmil axir. Ñu ni ko xam ne fal yaqul xayra. Soo ko mënul aw liyasmut wala nga Voilà.
noppi. Gis nga loolu sax sëñ laat, Cheikh Ibra dañu ko jàngal.
Waaw.
Nee na boo gisee lu baax nga roy ko.
Dëgg la.
Boo gisut lu baax nga romb tamaandu.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag yow amaana da ngay Waaw, léegi da ngay woote woo ak njullit, di woote ne man jullit laa.
Roy ak romb yom nee na yoon wi roy ak romb la.
Fu la fekk fu noddee kenn du la jiitu ca jàkka ja.
Waaw.
Saa boo xëyee sol col ko ak jullit. Te yow lii nga xam ne moom la yonent bi digle. Te Yàlla moo nu joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ni moom laa jiital ci seen kanam, mooy seen royukaay. Mu jox la ndigal ni la lii kat ci sart yi lislaam yi la bokk.
Waaw.
Nangu woo ko appliqué.
Waaw.
Sa njullit moom, wax dëgg Yàlla.
Mu ngi noonu.
Bu ko nit ñi moom seere it.
Maanaam boo ko peese, bu fekkee ni jullit kilo la war a mat, boo ko peesee du mat kilo.
Yaa ngi ca genn wàll.
Te loola nag Day mel ni bu dee nit ku xiibon la, da nga koy fexee faj xiibon gi dañ.
genn wàll libar. Waaw.
Boo ko fajul daf koy delloo ginnaaw. Bu ko delloo ginnaaw mën na koo jural feebar. Feebar bu tëw a delloo ginnaaw, sëñ Seex, fan la yóbbu borom?
Faatu fa la jëm de, te amaana it boo ca faatoo ci
Ku sa ngëm faatu nag, faatoo gën sa ngëm faatu.
Dëgg la.
Faatu.
Moo tax man la amaana boo faatoo ci kéefër nga faatu.
Dëgg la.
Ndax li waral loolu mooy lii la tënk ci lislaam, da nga koo tink yow, da nga koo tekki.
Da nga koo tekki.
Waaw.
Te loolu lépp nag ñaare mbaboorum nit ñee la ciy dugal ak waxandoo gi. Am na ñoo xam ne waxandoo képp la ñuy def. Waxandoo képp.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy déglu nit mu wax dara rek, ñu sàccewaat ci wax jooju luñ wax. Moom la ñuy werantee ci mbedd yi.
Waaw.
Di ko defantee, di ko waxantee.
Amaana sax nga sof ko. Sof ci daal, sof ci dara.
Sof ci dara.
Waaw.
Te loolu rafetut, ñaaw na.
Wax dëgg Yàlla ñaaw na.
Te léegi comme ku nekk sa télé bopp nga am, sa néeg ngay te teg.
Waaw, mooy sa Nga wax nga dëgg de.
jël sa téléphone. Wax say wax.
Mooy sa télé.
Du lu kenn man dara. Waaye nag buur bi mën na si dara. Ku ubbi bay wax, am sa connexion, am sa lépp, Yàlla may la wér, may la lépp, nga dem bay wax. Am na baat yoo xam ne vulgaire yoo xamante ne waroo koo génne sa làmmiñ bii di ko jëmale ci kenn.
Sëñ Abdou Lahad daana wax naan nit ki booy wax nee na war ngaa wëndeel sa làmmiñ 70 yoon. Ndax nee na wax bal la, bu génnee dootu duggaat. Beneen bi ci des mooy waxit buum la, mën nga koo raw yeew ci nit ñi wala nga yeew ci sa bopp. Moo tax nit ki balay wax nee na na wëndeel làmmiñam 7 yoon wala 70 yoon ngir xalaat li muy wax, ndax bu ko génnee ci moom dina doon loo xam ne luy jëriñ askan wi la wala luy jëmale nit kanam. Waaye amaana di wax loo xam ni ku ko dégg ne acam.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla nga dencoon wax jaa ko gën.
Rafetut.
Waaw, ndax nit da ngay rafetal jëme ci sa moroom jullit. Loolu lu am solo la.
Kon ndekete amaana nit ñi tawxiid fañ koo doon xalaate, mën nañ ko dégg fu ñu toll ñoom, xame ci ni lii bu xësee dañ rek tawxiid tàbbi.
waaw, Dëgg la.
Lii bu xësee dañ rek dégg nañ maanaam laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëñ Tuubaa boo gisee mu wax la falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, bu leen gis képp ku ngeen gis gémmañam di génne baatub laa ilaha illallah, bu leen ko noonu. Nit ki est-ce que boo ko xaritoo de di nga ko wax lu ñaaw?
Déedéet.
Nit ki boo ko defee ab soppe di nga ko doo ko défendre ay ayibam.
Doo nangu sax fu ñu koy waxee lu ñaaw.
Doo ko sax nangu. Ah.
Waaw.
Kon mbir mi wax yi Sëñ Tuubaa jooju mu wax, dañ ko war a tegaat, teg ahadis yi mu ko firee, ñu xool yan jikko lañ ciy royee.
Te gis nga
keroog damaa dem sëñ Xaadim Touré, sëñ Xaadim Lo, suñu sama directeur, Yàlla na Yàlla suñu borom yàggal ko saa dama fay dem ndax dama koy nam, damay nam.
imaam, waaw, imaam Ndeysaan.
Mu baax lool.
Ku baax sëñ
Mu ni ma taril nit ñi de baax na, waaye nit ñi soxlawuñ ku leen taril, ku leen jox solution lañ bëgg.
Ku leen jox
bëri xam-xam. Waaw, sëñ Xaadim ku bëri xam-xam te am pédagogie. Mu ni ma Abdou Lahad, idaara te mooy saytu. Nit mën naa yor benn mbir defee ni mbir moomu dong la yor, fekk na mbir yu bari ngi ci biir mbir moomu.
Moo ko gisul ngir xam ko.
Lu yaatu moom sëñ Xaadim.
Ndeysaan.
Mu ni ma li ngay def bul defee ni lool rek, bul defee ni ci jàngale rek nga yam, waaye jàppal ni yaa ngi saytuwaale mbir. Mbir yooyu ngay saytu.
Waaw.
Waxtu wu nekk dars yi buñ ko taree, nit ñi ku leen lijjantil seeni problème la ñuy bëgg.
Waaw, ay solution.
Ay solution la ñuy bëgg.
Dëgg la.
Mun ma waaye nga teg aaya bi tari ko nii tarar Nit ñi dinañ ko dégg, waaye duñ ko mën a jëfandikoo ndax solution bi nekk ci aaya bi génne woo ko.
dem, waaw. Waaw, solution bi ci jëriñ nit.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, wax na dëgg de.
Ma xool bi ma jógee si moom si yendu boobu noonu, muy ay duruus, du ma wax sax darsa la, waaye ay duruus yu bari.
Waaw.
Yoo xamante ni mat na jàngat sëkk. Ndax moom mi xam naa ko, xam yenn ci ay réalisation am yoo xamante ne xam naa ne ku jóge ci loxoom rek waane nga, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne def na ko, lu mel ni bind ay téere yuy mën a jariñ doomu aadama yi. Donc kooku di ma jox te téere ba mu génn jox na ma ko, ma liir ko ba mu jeex tàkk min bidaayati ila nihaaya.
Delluwaat ci moom ni ko ndax beneen amaatul. Moom loolu kon egg na ci moom xam ni mbir yépp ci àddina bi lenn lu ci nekk dafa am nu ñu koy régler, waaye nit ñi ñoo ko war a régler. Léegi mag ñi war a régler mbir mi day mel ni nag ñoom ñoo njëkk ci suuxal xale yi, ndax xale am na baati vulgaire yoo xam ne bu ko déggee ba di ko xam lu muy tekki ci mag la ko déggee.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, sëñ Laat, mu mel ni
Bi ci gën a tuuti ci ñu koy waxante mooy baatu fen nga.
Waaw, loolu de moom dëgg la moom.
Ah.
Dëgg la de.
Loolu bu nit demee ba gaaw koo génne ci làmmiñam te amul lenn lu mu koy def, maanaam benn dangaram yëngatuwul, dina de xoolaat yeneen baat yu gën a ñaaw di ko wax.
Di ko wax, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu
ñu ngi koy wax woyofal ko lool te muy lu diis.
Waaw.
Dëgg la. Daa mel ni sëñ Laat, toll nañ fi ñuy ubbee ligne bi.
Ah.
Waaw, te xam naa ni waxtaan wi tey neex na neexaay woo xam ni.
Ah, loolu de kéemaan la.
Xam naa ne doyaloo doyalu Ah, dama koy bëgg a ubbi, waaye bu la neexee ñu xaar tuuti.
Kon dañoo ubbi ligne bi nii. Man de introduction bi kese si laa nekk, sëñ Dugguma ci thème bi de.
Xam nga yow sëñ Laat, say thème Moom laa la bëgg a wax, yow say thème yenn saa introduction bi rek day doyub thème, ndax fi ne lii nga jot a wax nii, seede Yàlla bari na ñoo xam ni dimbil na leen bu baax a baax a baax a baax.
Bismillah.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abdou Lahad borom belel.
Waaw, Mbacke Balla.
Sëriñ ñàkk sikk.
Mbàkke.
Noonu la
Ah, kooku de Xaritu Baye Cheikh Ndaw.
Baye Fall jong si Kamba. Wëllëre Baye Cheikh Ndaw.
Waaw.
Seen waxtaan wi de dafa boole saayir ak baatin.
Ndax Yàlla.
Da di alxuraan. Dafa risi risaay boo xam ni bopp yëpp attanuñ ko.
Dëgg la.
Ñi ko jàng ñëpp sax bokkuñu ci ay gisin, bokkuñu ci ay tolluwaay, bokkuñu tolluwuñ ci ay xam-xam.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Ndax alxuraan moo toll noonu. Waxi Yàlla la. Dafa am xam-xam yoo xam ne Yàlla wax ni ku jàng rek mën nga koo xam. Waaye dafa am xam-xam yoo xam ne dafa wax ni ku ragal Yàlla ma xamal la ko.
Waaw, loolu de mooy li wér.
Kon lin la xamal ak li nga jàng xam ko bokkuñu sax lu ñuy dox.
Bokkuñu lu ñuy dox kay.
Waaw, bokkuñu lu ñuy dox.
Wallaay.
Léegi nag li am solo mooy ndimbalu Yàlla moo mat a ñaan. Ndax boo jàngee te amoo ndimbalu Yàlla, mooy waral yu baree bari nga ciy nekk.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis koo xam ne ndimbalu Yàlla, ki jàng, ki jàngul dara ba boo xoolee téere bi du ci mën a wax dara. Waaye moom alxuraan digle lu baax la ak tere lu bon. Waaye moom Yàlla da koy defal tawfiix, def ci moom bàyyi li alxuraan di tere, bëgg li alxuraan digle. Kooko leeru alxuraan la Yàlla def ci moom. Ki jàng nag mën na ko rawee gis téere bi, mën a xam lim ci wax. Loolu rek mooy différence bi. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba déggloo na alxuraan.
Amiin. Surtout.
Yéen ñii ngeen xam nag, macha Allah, taalibe Sëñ Tuubaa ngeen nag, war ngeen a santaat Yàlla. Ndax ni ngeen di waxtaane nii, am na mën naa am ñu leen raw cim njàng, waaye duñ ko mëne nii. Macha Allah.
Dëgg la.
Duñ ko mëne nii, ndax ki li tax duñ ko mëne mooy ndimbal li leen Yàlla dimbali boole leen ak sëriñ bi.
Ndax Yàlla.
Dëgg la de.
Waaw, Sëñ Tuubaa lépp sens ci moom la daje. Lépp teggin ak teraanga ci Sëriñ Tuubaa la def.
Dëgg la.
Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, Sëñ Abdou Lahad, dégg nañ ci yow.
Ndax Yàlla, alhamdulilah, amiin.
Dégg nañ ci yow lool, dégg nañ waxtaan wi. Li nga bëgg a leeral sax yow munoo ko wax.
Ndax Yàlla, wallaay ndeysaan.
Waaw, li nga bëgg a leeral munoo ko wax, waaye nag Yàlla na Yàlla dimbali ba ñu dégg ak topp.
Dëgg la.
Ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, amin, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Baye Fall Jong.
Ndeysaan.
Ndeysaan, wala
Kooku de dégg na ma, wax na dëgg de, li ma bëgg a leeral lépp de mënu ma ko wax sama làmmiñ.
Mbaa lépp xajul ci làmmiñ yu jëlee ki si.
Maanaam làmmiñ wee ko ragal tudd.
Salaamaaleykum.
Bismillah. Làmmiñ yi moo am jombatel tudd ko.
Waaw, ayca na def 33 864 77 02, ku ko def di nga mën a ànd ak ñun. Sëñ Laat, mu mel ne am na ko tàbbi.
Bismillah.
Jël ko. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Suñu ñaar si ñu ziar.
Maa ngi delloo siyaare.
Sëñ Abdou Lahad.
Mbàkke.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi koy delloo wér.
Am xabaan.
Waaw, moom la de, yow de xam nga ma.
Ziar naa la bu baax a baax.
Ñu ngi koy delloo wér a wér kay.
Abdou Lahad Ndong la.
Ah, sëriñ Abdou Lahad Ndong.
Waaw, ginnaaw raay Pikine.
Ginnaaw Pikine, ginnaaw raay.
Waaw.
Maa ngi lay bëgg bu baax.
Kii de sëb tuddandoo la.
Waaw, sama tuddandoo la kay.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Alhamdulilah, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Bëgg sëriñ Saaliw.
Waaw.
Ah, xam naa lool ci yow de.
Billaay, moom ci yow laay roy bu baax a baax a baax.
Kon de xam naa mbir mi ay royante la, royante.
Ay royante, waaw.
May roy ci yow, ngay roy ci man.
Ñi roy, waaw, loolu taw Yàlla moom.
Dëgg la de.
Ziar naa la bu baax ak ñi nga toogal ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Mais wax dëgg waxtaan daal am na solo daal, macha Allah.
Jërëjëf.
Man dama yàkkamti sax altine mooy yàkkamti waxtu yi.
Ndax Yàlla.
Billaay, man daal maa lay seereel daal, wax dëgg Yàlla, cofeel bi ma am ci yow daal chaque jour day gën a yokk.
Alhamdulilahi rabbil alamin, loolu de.
Parce que amuñu ku dul Serigne Touba.
Dëgg la de.
Amuñu ku dul Serigne Touba. Parce que dañoo dimbali daal. Dimbali loo xam ne xamuñu fu mu commencé, xamuñu fu mu jëm, fu mu egg, fu mu kii daal. Waaw, parce que jiit na suñu judd.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, man daal di leen sant daal, di ñaanal rajo bi, borom rajo bi itam di ko ñaanal. Di ko ñaanal.
Suñu borom yëkkati ko, dolli ko yëkkati.
Waaw, dolli ko yëkkati.
Amiin, amiin, ndeysaan.
Dolli ko suturaal.
Amin.
Lu mën ren bu déwénee mu dax ko.
Amin, barke Cheikh Saliou, waaw.
Parce que sunu sag la, sunu sag la.
Jàmbaar la de.
Maa ngi seetaan bi muy demee ci sëñ Muntaka.
Dëgg la de.
Di yëbal jëbal li.
Loolu de moom.
Boo koy xool da ngay xam ne kii Lépp lu mu joxe maanaam xeeb na ko daal.
Ab murid la.
Waaw, dégg nga ko kay, mu ne ko Mbàkke ñun say outil lañu say.
Voilà.
Waaw, jëfandikoo ñu nu mu la soobee, waaw, noonu noonu la ko bëgg a wax, waaw.
Te moom jooju sax bu ko soxla woon tey ji mu ne ko jëlal.
Waaw, loolu de sikki sàkk mu ko am na taalibe kooku de. Ahmadou Mbacke Faye moom ak taalibe moom.
Waaw.
Dof yi dof sax xam na ko, waxantuma laak ñi am xel, waxantuma laak nag ñi ci boole xam dara.
Ndeysaan. Waaw, ma nga noonu. Nañ def 33 864 77 02. Sëñ Laat, mu mel ne am na ko tàbbiwaat.
Waaw kay, bismillah.
Salaamaaleykum.
Bismillah.
Salaamaaleykum. Waaw, na defaat 33 864 77 02, ku ko def di nga mën a ànd ak ñun. Mu mel ni xam naa gars yi buñ duggandoo yenn saa mooy waral muy saturé noonu.
Waaw, moo koy waral kay.
Waaw, jëlal gi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Abdou Lahat.
Mbàkke.
Maa ngi lay ziare.
Ñu ngi koy delloo wér a wér a wér.
Bàcci Gueye.
Ah, sëriñ Bàcci Guèye.
Castor.
Bàcci Gueye, waaw.
Ca Castor, waaw, Touba Castor.
Maa ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax kay.
Di ziare sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Ñàkk sikk.
Jërëjëf sëñ Bàcc.
Xam naa tey daa mel ni dafa añee ceebu jën, xam naa ne.
Mbaadu di.
Moom laa ci moom, macha Allah, am na solo.
Est-ce que du yaa ko añee?
Ñu leen di ziare bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waxtaan wi amati na solo.
Ndax Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, diglu borom xam-xam. Xam nga yéen salaa salaam bu ne maanaam borom xam-xam ñoo doon yonente yi. Maanaam dañ foo nga dégg addis mooy ñi doon maanaam ñi jëfe seen xam-xam.
Waaw, ñi jëfee seen xam-xam a tax muy wax de.
Waaw. Ndax sëñ Tuubaa daa wax ci Masaalikul Jinaan.
Waxut ak sama classe.
Ko jàng ba jeexal téere yi régul Yàlla, kooku da borom xam-xam.
Waaw, dëgg la de.
Kon nag xam-xam moom li muy jariñ mooy jëfe.
Wala of naal
Ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax ci Masaalikul Jinaan, booy sax xam-xam na nga jiital ñeent. Bi njëkk mooy xuruju min dalaali.
Dëgg la de.
Génn ci ak réer.
Waaw.
Ba tef mooy naf xalqi, jariñ mbindeef yi. Ba tef mooy xiyaalu ulum yi, dundal xam-xam.
Dëgg la.
Waaye ba ko ñeenteel mooy nga jëfe la nga jàng.
Dëgg la de, al amalu bil maalum.
Nag waaw, loolu nag fa la gaa yi rawantee.
Dëgg la de, noonu la ko waxee.
Loo jàng lu mu ñëw rek nga jëfe ko. Xam nga loolu bu ci ñëpp awoon rek, maanaam société bi day daal di neex a defar.
Day neex lool.
Waaye day gis ku jàng ba daanaka ba borom xam ne ki jàng na, waaye wasalaam day mel ni rek ku sant Sekk la muy jëfe moom yaa ma gën a xam.
Moom koy baat boobu nga wax rek bu yëpp wasalaam googu rek.
Waaw, wala waaye maa ngi saare sëñ Cheikh Seck bu baax a baax nag.
Koy wasalaam.
Di la ñaanal sa eblaat suñu borom gën a yokk fan baax, wéral cër yi.
Amiin, amiin, amiin.
Yokk xam-xam baax a baax barke Seexul Xadim.
Amiin, ndeysaan.
Saar waa mag Kastoor ñëpp nag.
Waaw.
Xam naa bëgg naa nag nga ñëw ma ci Mouride Sadikh nag lay mel.
Murid Sadikh.
Waaw, ndax démb daa am ku ñu doon waxtaan fii démb, mu ne Mouride Sadikh, man nga doo Mouride Sadikh, ndax Mouride Sadikh jafe na.
Ah, kon de sëñ Laat
Murid yomb waaye Mouride Sadikh.
Bu altine dinañ ko traité incha Allah.
Kon sëñ Bàcc.
Waaw.
Kon bu altine dinaa fexe sëñ Laat indi la ko rek.
Incha Allah, waaw kay, Mouride Sadikh na mel daal bëgg nañ ci ak leeral lool.
Incha
Bu soobee Yàlla.
Waaw, ndax bari na ku naan Mouride Sadikh te awagul sax ci yoonu Murid bay nekk Mouride Sadikh.
Dëgg la de.
Waaw, ñu ngi saara mas Kastoor ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Sam ñu ngi koy saara baax a baax ak mboolem nekk Kastoor ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Ay ca ma nga noonu sëñ Bàcc Guèye Kastoor, nga xam ne moom saa su nekk day bàyyi xel émission bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou Lahat, jëlal ki.
Waaw, ñu ngi siyaar.
Bismillah, waaw.
Naka yi day ku baax.
Waa kay, ku baax ki.
Ku baax, ñoo ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi koy delloo bu wér. Abdoulahad Diop Xabaan, loolu la ma sabaay tudde.
Ak sa.
Abdoulahad Diop Xabaan, Abdoulahad.
Naka coono yi?
Ñu ngi sant bu baax a baax kay.
Kaw ga ne ko Murid Sadikh na xool sa ni Sëñ Muntaxa lay mel.
Waaw.
Ah, dëgg la.
Oui, ma tontu ko de.
Sadikh na xool Sëñ Muntaxa.
Mbaadu ku fa yëggagul yëggagoo di.
Waaw, mu ngoog, waaw, moom daal foofu la de.
Sëñ Muntaxa de mooy saadix bu mag bi moom.
Da nga koo firil wax ji de, waaye yéen a bokk lu ngeen wax.
Wuy ma.
Loolu la mu doon wax waa ji naan ko doon na ko murid sax.
Sëñ Muntaxa de mooy saadix bu mag bi, damaa xamagul nag ba xam ka muy wax moom Topp na ci tànk yi waaye daal. Salaamaaleykum.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke Balla Baye Bara.
Na ngeen def?
Fall yaram, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay dégg sànq ci siyaar bi, yàlla na Yàlla nangul la ko te boole ko.
Waaw, ndeysaan.
Te barkeel ko.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ma ni.
Mbàkke.
Sëñ Bara Fall Castor daal war ngaa wax maanaam ñu baax ñu ñaanal ko, daa xaw a jagadi fan yii.
Ëpp naa def waay.
Ba demoon Touba, loolu tax nga gëj koo dégg.
Ah waay, yàlla na ko Yàlla wéral waay. Loolu Yàlla na ko Yàlla may wér kattan.
Ah, mu nga Touba jamono yi sax. Ba kiréem la ma woo fii, Yàlla xam na ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Cheikh Abdou Lahad.
Yàlla na ko Yàlla may wér.
Cheikh Abdou Lahad, na nga def?
Maa ngi fi sant baax.
Siyaar naa la bu baax a baax, jërëjëf.
Bi barakati anzil shifaa kama kaana daa'i wala tu'amilna bil ibtilaa'i wasfi
Waxtaan wi am na solo lool.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
jamaa muslimina ajila sumaqihim xawfan wa xusnan ajila wa najjihim wa aafihim waltuf bihim fala tuwaqishum bi kudri danbihim.
Yàlla na ko Yàlla wéral.
Akasa.
Barakati wa in asawka ya ahad li ghaflatin mushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li dox fan yazaru.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Barkeb Cheikh Saliou Mbacké.
Ak sa ñaan ngaa ngo kon.
Qulubuhum laysa tamilu habada ila siwaka min huna ila xada.
Waaw.
Waaw, lakinnama
Lakinnama tanasasil jawaari aflahum bi axlamin xabaay. Fala tuwaaxisum bima la yanqusu wa lahum habilasi la yanfau.
Billaay.
Law yaa muqallibal qulubi xalib qulubana anil huyub.
Billaay.
Sëñ Tuubaa daana ci faj ay jàngoro.
Kulli muslimi wa najina min sarri kulli mujrim.
Kulli mujrim, amin.
Ko ba xam naa sëñ Cheikh Sakk damay bañ nga la fi waaye kon.
Da ngay bañ mu daanu.
Ma yeggale ko.
Waaw, walaay walaay, xam nañu mokkal ko.
Damay bañ mu soxla antenne bi te jotu ci rek.
Maanaam sëñ bi daana Daana ci faj ay tawat
Ak a baax.
Tubarkalla.
wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla yëkkati ko bu baax, barke Sëñ Saliou.
Dinaa ko jàngal bu soobee Yàlla.
Ak sa.
Yónnee ko ko.
Ak sa, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Bara, ndeysaan, Baye Bara Fall.
Baye Bara Fall.
Waaw, moom daa baax lool, Baye Bara Fall Kasoor.
Dëgg la.
Parcelle, waaye ñoo ngi ñaanal baax sëñ Bara Fall Kasoor mu Yàlla may ko wér.
Ñaari Bara Fall.
Waaw, ñaar la.
Ñaari Bara Fall yi.
Waaw.
Benn bi
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa abna makarim al axla maa taabu bila.
Aleykum salaam.
Waaw.
Yàllaaw yaa muxallibal xulubi xallib, loolu mooy ñàkk sikk.
Ak sa.
Chablaat, ñu ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi koy delloo wér a wér a wér.
Néewoon naa sànq danaa yaa ngi confirmer rek. Dëgg dëgg li tax maan borom xam-xam.
Ndax Yàlla.
Donc bul topp jàmm daanukat, yow nekkal jàngalekat.
Ndax Yàlla.
Li ngay jàngale leer na ñëpp ko apprécier, ndax ñun mënuñu laa ñàkk.
Ndax Yàlla.
Ndax li ñuy xam ci yow lañ ko xamee. Ñaari Baale Faal yooyu ñu ngi leen di nuyu ak sama jarbaat Bàcci Gueye. Sëñ bi bu doon ab rawante daa daw ba teer, moo tax di ko jéem a dab dafa faat, mënul nekk. Xam sëñ bi ak sëñ bi daw na ba teer nga bëgg ko dabi ñoo bokk yem. Bàyyi la ki ñuy dimbali, nga xam sëñ Yàllaa ko def muy suñ dimbali Cheikh Fall, fu mu dëkk sëñ Tuubaa loxoom rek ne ko naa leen gën a bëgg, naa leen gën a bëgg rek. Premier carcan mu bokk ci bi ba si Mame Bara ñëwee, deuxième carcan mu wax, troisième carcan bokk, quatrième carcan sëñ bi ne ko wàcce naa la, yonent bi wàcce na, mu ne ko déet, yow bi may diggal yow liggéey nga waxoon, mu ne ko génn mu ci de, mu ne kon wàcce goo, mu ne ko déedéet, mu ne ko yow mun a wàcce kenn, mu ne ko kon demal ma Ndar, mu ne ko yaay santaane maay def. Wante moom xam-xam rek mooy dëgg. Iqra da ñu bari ñu koy firee iqra jàngal, bismi bi ko jubal, ñaar yooyu rek ñoo nekk ci bopp bi. Jàngal yow mooy éducation ak enseignement. Laaye boobu dafa jël ñaar yëpp, dafa jël éducation jël enseignement. Loolu rek moo fi nekkoon. Sëñ moo subaa njaal benn nga doon na jéem a nuru Cheikh Fall ba am njañ, sëñ bi wool na ko déedéet, lii du sa wàll, yow responsable nga. Nit bu dee jiite ay nit topp ci moom dafa war a xam, dafa war a jàng, ndax day wane yoon, day wane yoon. Ki am kilifa nag te bëgg ko nag dëgg-dëgg te jàpp ko te topp ko, kooku am njàngam mën naa bañ a sori, ndax ab wagon la day lonk ñu koy xëcc rek. Am kilifa mooy li am solo, ku ko am am nga solo, ku ko amul amoo solo. Mooy Cheikh Fall yoon wim nu woon rek, mooy kenn fi nekk, kenn imaam gi, kenn jiite, kenn lépp muy sëriñ bi. Moom mu jàngal nu aw yoonu topp. Suñu xam-xam mën naa bañ a bari, wante dee suñu xam-xam dafa war a bañ a, ndax ki nu jiite moo fi raw ci téere, ci mbind, ci yar, ci tomb, ci ba ci yi bari. Sëñ bi yëmu cee kenn kenn ku Yàlla bind. Du dafa bind arab rek ngay jàng arab, déedéet. Sëñ bi am bindam du arab kese. Nee na maa ngi ko toxale fi la ol maxfuus, moo ko bindal boppam, man waxuma ko. Bu ma ko mënoon tam dama koy waxal, ndax man ci moom laay xaaraan, mo li mu am laay am. Wante moo ko waxal boppam, moo ni sama araf yii maa ngi ko toxale fi lawul mahfuus. Kon am bindam bokkul ak yooyu. Moo tax bàyyi laa ko mel yow daal dañ lay soxla lool te mu bari, te mu bari, ndax Njàng mi daf cee bokk. Njub gi baax na naam, mais njàng mi daf cee bokk. Ku boole ñaari nag moom boole nga li ñuy wut, moom ku boole jàng ak jub sëñ tool moroom.
Macha Allah, ma nga noonu sëñ Thiam moom bu duggee rek xol sedd, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barki sëñ Touba. Ay ca 33 864 77 02 sëñ Laat mu mel ne am na ko tàbbiwaat.
Ndax xam naa ne Bismillah.
Salaamaaleykum. Waaw, na defaat 33 864 77 02 rek mën a ànd ak ñun incha allah. Ñoo ngi siyaare bu baax sunu mbokk chauffeur si nag sëñ Laat.
Waaw, mat na ko de, mat na.
Ñoom Dañuy safoo baax a baax a baax a baax a baax.
Dañuy bëggee. Mat na ko kay sëñ Cheikh.
Waaw, chauffeur kalando yeeg tata yeeg taxi yi.
Surtout Waaw, surtout waaw, billaay.
Ñoom ñëpp ndeysaan dañuy bëggee lool sëñ Laat jëlal kii.
Ak ñi nga xam dañuy nekk si marché, bismillah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Xam naa li sëñ Cheikh Seydi wax nee na boo yoree promobile koo buux mu dem.
Mbaadu di Na ko ñëpp wuti.
Xam nga sëñ Cheikh Seydi daa xorom. Waaw, nee na boo yoree promobile da ngay dugg moom normal, waaye boo ko yorul moom da ngay dañ lay buux rek.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi ziar.
Ñu ngi koy delloo wér.
Ñoo ngi leen di bégg bu baax te di rafetlu seen waxtaan wi.
Jërëjëf.
Di rafetlu kaddu yi bu baax, am na solo lool.
Jërëjëf.
Di leen wax ne ñoo ngi leen di teewlu saa su ne, xanaa waxtaanu tey bi nag des ñoo xaw a raw. Soxna Xadi laa tudd, maa ngi wootee fii ci Parcelles.
Ah, soxna Xadi Parcelle.
Waaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Naka mbokki Parcelles yi?
Waxtaan wi de xanaa suñu Laat nga wax ko thème bi rek mu xam ko, bu ko defee bu altine mu mën koo kii.
Mu mën koo bàyyi xel.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw, kon altine da ngay ñuy kar ci Murid Saadix rek mooy thème bi.
Waaye Thème mu tey bi.
Murid Saadix.
Thème mu tey bi.
Mooy at.
Ah, macha Allah, yal na Yàlla def murid saadix rek.
Amin soxna Xadi.
Suñu roy ko ci suñu kilifa bu mag bi muy Serigne Mouhamadou Mountakha.
Amin amin.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin barki Sëñ Tuubaa.
Ndax moom day amuñu fayam.
Wallaay amuñu ko.
Am naa lépp lu ñu jot a xam daal ci daaraam lañ ko xamee.
Ndax Yàlla.
Te mooy fale ci suñu dëkk ba Tukaar la tudd, Fatick la bokk.
Tukaar ca Fatick, xam naa ko bu baax a baax, fa nga dëkk.
Waaw, foofu la. Moom def faa indi ab daara tabaxal ko boppam ba indi ba noppi indi fa ay jàngalekat. Ñu fay jàngalee.
Te
Ndeysaan.
Képp ku dem day jàng, day dem rek yóbbu kaye, bu ko neexee sax bu yóbbuwul kaye sax bu demee foofu mën nañ koo jox lu muy jàngee.
Ndeysaan.
Te
Loolu de mooy jëf te Yàlla tax.
Ku bugg a jàng daal da ngay dem rek jàng.
Ca Tukaar.
Ñu xamal ñu jàngal la diin sa diina, jàngal la alquran, jàngal la xasida.
Waaw kumba.
Am na ñoo xamante ne sax mën am na ñoo xamante ne maanaam ñoom boo leen la loo leen laaj ci diina mën nañ la ko wax te duñ la wax kaala, duñ la wax kay la.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Te lépp dañ koy maîtriser, macha Allah.
Macha Allah.
Ndeysaan, sëñ Muntaxa Yàlla na ko Yàlla fay.
Xanaa
Amoo leen fayam kay.
Amuñu fayam de.
Amoo leen fayam de.
Waaye xale bu ndaw sax boo ko tiimee mu tari la alquran bu leer nañ.
Ndeysaan, te loolu rek am solo.
Lépp moom ci taw fee xam rek.
Ce
Ndax bu dul woon ak moom mën nañoo bañ a xam dara ci suñu diine.
Loolu rek de bu ko Yàlla fayee.
Waaye sant nañ ko te di ko ñaanal mu gën fee yàgg lool ba motali liggéey gi mu yéene liggéeyal maamam ñu kawe njort.
Amiin. Amiin amiin ndeysaan.
Andi ko mboolem mbokki taalibe yi.
Mbaa yow Mbaa yow jotoon ngaa jeexal?
Man.
Nee ko sori naa rek.
Waaw, jotoon naa wàcc kay.
Ah.
Waaw kumba waay.
Kay soxna Xadi kon tubarkalla.
Mbaa jàng tasoo di si xaar?
Waaw, boobu kay jàng naa ko bu yàgg ba jeexal ko sax.
Waaw kumba, jàng nga subaan?
Déedéet, boobu nag jotul woon koo jàng.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Waaye nax ju lañu commencé woon te jeexaluñu ko ak kii.
Mbaa am nga ku la koy tëralal fii rek, ut nga fii ku lay tëralal.
Ak lan?
Ah kii.
Ak jawhar.
Nax ju kii ak.
Jawhar.
Waa Jawharu Nafis waa.
Waaw.
Maanaam mbaa am nga ku lay tëralal fii nag ci Ndakaaru?
Macha Allah. Macha Allah, yow daal jàmbaar nga daal.
Waaw.
Ginnaaw xas nga jàng tasoot ci xaar rek, alhamdulilah. Boo jàngee alxuraan jàng tasoot ci xaar moom sant Yàlla, li ci des moom ay kii la.
Waaw, ña fa nekk moom ay
Mottalikaay.
Ay complément la rek waaw.
Waaw, ña fa nekk moom ay jàmbaar lañ lool. Ndax li tax sëñ bi yóbbu leen fa ñoo ngi koy def bu baax sax.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax ñoom tam Yàlla may leen lu kaw njot lu ñuy sàkku foofu.
Amiin.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, macha Allah, ñoo ngi leen di jaar bu baax di leen ndokkeel te di jégalu bu baax ci guddal waxtaan.
Jërëjëf. Déedéet, am na solo.
Jërëjëf soxna Xadi, jërëjëf.
Jërëjëf.
Lii kay dafa am solo.
Jërëjëf ndeysaan sëñ Laat, gis nga loolu lu daw yaram sëñ kii xam nga ni Waaw, ma nga
Macha Allah, waaw. Comme ku mel nii lu am solo la. Ndax day ku mel ni moom day feeñal liggéeyu Serigne Touba.
Dëgg la.
Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Dëgg la de, jëlal kii.
Macha Allah, Yàlla na soxna yëpp jéem ka roy rek.
Waaw.
Waaw, jéem a man alxuraan, jéem a tamit xam say affaire diine. Lu am solo la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw.
Ñu ngi koy delloo wér wér. Waaw kay waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax tey rafetlu waxtaan bi.
Ndax Yàlla.
Jërëjëf, tur wi nag, tur wi?
Serigne Bassirou Sène, Touba Parcelles Assainies.
Ak sa sëñ Bassirou Sène.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Yow de yaay borom mbég mi.
Waaw, loolu de am na.
Hectare bi.
Alhamdulilah, maanaam dama doon bëgg a wax ne maanaam li Sénégalais yi war a bàyyi xel mooy représentativité dafa am solo.
Waaw.
Tey murit bi nga xam ne day doog a am 2 at, dem jënd benn tàngal ci boutique bi.
Waaw.
Tudd sëñ Muntaxa wala sëñ Murtada. Am na TVA, am na xaalis bu jëm ci nguur gi boo xam ne murit boobu moo ko kii, donte 2 at la am. Waaw, lim bi fi nekk ci murit, buñ ko doon xayma ci pourcentage yi Sénégal, mun naa yegg 10 wala 15%.
Nga ni?
Boobu mbooloo du mbooloo caaxaan.
Déedéet.
Su ko defee bu ñu amee kilifa, maanaam lu lépp lu ko nit wax, kooku noonu warul yenn këram te fanaanul ci kaso bi.
Cey.
Waaw, ndax day Waaw, day jëm ci stabilité dëkk boobu.
Yow day am nga pësteef.
Bu dee ña ko jiite ay homme d'état leen.
Yow day Allahu akbar. Wax nga dëgg de.
Su ko defee loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Li ci des mooy, Océan de ñu ngi waxtaanee sëriñ bi, waaye man damaa jàpp ne Sénégal dañoo desee waxtaanee sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaw, jëmm ju tedd googu génn sànq, damay faral di dégg ay intervention am lu bëree bëri, li mu wax nga xam ne xasida yi dañ koo toxalee lawxil mahfuus. Xam nga lu ñu toxalee lawxil mahfuus moom mbiru suñu borom la, yëfi suñu borom la, te suñu borom du juum.
Waaw, dëgg la de. Loolu de moom booy ba nga waat ko.
Waaw, ndax kon Bu Sénégalais yi yeggoon ci xam ne xasida yii luñ toxalee lawul mahfuus la, mbindeef mën naa ñeme di yëkkati kàddu ne dafa am njuumte.
Baa doola rek.
Loolu day wax dëgg Yàlla.
Waxi Yàlla du am juum.
Déedéet, déedéet.
Te la jógee ci lawxil mahfuus yëfi
Li nga wax kay, Li nga wax kay du lu kenn mën a weddi moom.
Yëfi Yàlla. Wax ko rek tamu kii lu jóge ci lawhul mahfuus.
Maa ngi tuubal suñ borom bu baax, maa ngi leen di jéggalu daa.
Li nga wax kay du lu mën a
amaale luy jógee ci di ci wax ji.
Sëñ Basiru mi.
Waaw, maa ngi béggee seen émission bi lool lool lool.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, waaye daal xam naa ne war neen gën a waxtaanee waat sëriñ bi Sénégal.
Ak sa incha Allah, incha Allah.
Ba fi mu ne nii waxtaanee guñ ko nag.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Wax nga dëgg de.
Dëgg la.
Ak asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Basiru, xam naa mooy tëj bunt bi sax moom sëñ Basiru moom sëñ Ablaat.
Sëñ Basiru de bu ko soobee tijji, bu ko soobee tëj.
Wax na dëgg de, ginnaaw mooy borom
Mën naa tëj, mën naa tëj.
Wax nga dëgg de, lii mu wax lu am solo la.
Waaw, lu am solo la.
Waaw, te sëñ Tuubaa neexut a waxtaane. Li waral loolu mooy sëñ Tuubaa maanaam ku ñuy xam la, aju ku ñuy xam la, waaye ak ku jafee xam la it. Moo tax xam naa yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla nattoo ngeen koy waxtaane moom, xam naa ne yéen a ngi ci ay jafe-jafe ndax sëñ bi neexut a waxtaane de.
Xam nga sëñ bi lu tax mu gën a naqaree waxtaane mooy moom ci boppam, moom sëñ Tuubaa ci boppam.
Waaw.
Moom ñàkk koo xam ci moom ci boppam la tàmbalee. Problème boobu ñëpp a ko am, sama man ak yow, sëñ Modou Moustapha. Buñ ko ne lan moo la yëm sëñ Tuubaa mooy ñàkk koo xam. Maanaam compréhension, comprendre sëñ Tuubaa moom. Sëñ Modou Moustapha ci boppam ca la tàmbalee. Waaw, jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul ji. Kenn kuñ ku ko mën a peeg amul. Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Moom doy na ci sëkk li mu wax ne mbindum loxoom ci lawxul mahfuus la, kitaabati min raxi rabbin tuqalu.
Waaw.
Laa yamtari fii, moo tax dañ ciy waxtaan ci moom.
Waaw, léegi nag si laat.
Waaye duñ wax kan la.
Waaw, mu ngoog.
Moom ci moom la ñuy waxtaan rek.
Rek.
Waaye duñ wax kan la. Loolu moom lott nañ ci kan mooy sëñ Tuubaa.
Waaw.
Waaye dañ ciy waxtaan ci jëmmam, jëmmam ji rek la ñuy waxtaan.
Mu ngi noonu.
Léegi jëmmam ji ñuy waxtaan nag, génération bu ñëw ci yaay wax.
Waaw.
Ñun buñ fi jógee yeneen génération yi ñëwaat ci la ñuy wax, ba ba addunay tukki dinañ wax ci moom, te waxtu wu ne muy yees. Noonu lay def ba ba addunay tukki te kenn du ko peeg, kenn mënu ko peeg.
Wallaay kenn du ko peeg.
Waaw, kenn du ko peeg. Kooku moom, kooku loolu kenn la ci sëriñ bi.
Sëñ Laat.
Moo tax des mënees na cee dégg ne des su ko liggéeyal, waaye dañuy tàbbi ci biir liggéeyam.
Alhamdulilah.
Waaw.
Kon sëñ Laat, mu mel ni waxtu wi mën na sëkk sëkk sëkk. Waaw, bu ko defee, looy tàggoo rek?
Waa, li may tàggoo mooy sant Yàlla bu baax, sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat bu baax Serigne Touba, ñaanal jëwriñam ji comme ni ñu ko waxee, Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér.
Amin.
Sëñ Seex, bu ko defee auditeurs yi ak auditrices yëpp ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal.
Bu baax a baax a baax, di dollee delloowaat sant sunu jëwriñ sëñ Ablaye Diop. Bu baax a baax, mboolem ñi nga xam ne dañuy nekk fii ci kër gi di yaxantu, ñoom ñëpp suñu borom dolli leen sutura, barke Cheikh Saliou Mbacke, defal leen liñ bëgg.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Li ci des mooy sëñ Cheikh. Maa ngi lay nuyu di la wax jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xanaa Souleymane da laa tiital.
Damaa tiital kay.
Ah, Souleymane mii sëñ bi.
Sëñ Souleymane.
Ah, yaa ko defub sëriñ de. Xam nga gone gu am benn soxna moom daanaka ab kii nga rek. Ñoo ngi lay sant bu baax sëñ Abdou Lahat, wax dëgg Yàlla di am mbégte lool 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 doon ànd ak yow ci émission bu mag bii di Xidmatu Cheikhul Khadim. Bu ko defee yow moom da nga ñuy jox dig daje altine ak jàmm incha allah ci melaw Murid Sadex rek ak yooyu. Dinañ leen jox dig daje suba ak jàmm, dinañ ànd ak sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi bu soob Yàlla. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
CFM.
Wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Innani.